Beneen valeur bi nga xam ne dafa am solo ci leader mooy li nga xam ne moom mooy liggéey.
Maanaam li Ousmane Sonko waxoon ci rapport Abdourahmane Diouf, moom la Ajuma Sow ñëw di fenloo ak boppam bi mel ni neew, bopp bi mel ni di tax. Xam nga di tax boo ko sànnee day palaa, nopp yi ne culeet, muy mel ni doomu golo bu ndaw. Ajuma Sow, Ajuma Sow nag dinaa leen wax kan mooy Ajuma Sow. Nee na ba révolution amee Ndar ña taxawoon, waaye ba révolution amee Sénégal, Ajuma Sow dangaa sëy. Xam nga yéen ñëpp a ngi naan dafa daw dem Canada, ngeen naan dafa jàngi woon Canada, day duul. Ajuma Sow jigéen a ko takk. Dagg leen li may yóbbu, dagg li may wax nii, dagg leen ko ngeen yóbbul ko Ajuma Sow, ngeen posé ko question. Jigéen a ko takk, Ajuma Sow, yóbbu ko Canada, mu dem toog ca kër ga sëy, nekk fa quelques jours, ëmbal ndaw si. Ajuma Sow, gis nga Ajuma, gis nga bu ma rusul woon ndaw si, dinaa teg fii photom, teg beneen ndaw si nga am fii Paris, teg photom. Ba ñu nekkee ci révolution, ba ñëpp di révolutionné, yow kër yi nga révolutionné, da ngaa jigéen a la takk, doomeram ji, nga dem sëyi Canada. Ba nga demee Canada quelques jours, nga wis foofu yëpp karcher car ba ndaw sa ëmb, nga nekk ci biir kër gi di doxaanaat beneen jigéen bu nekk fii Paris. Ndaw si bett la ak téléphone, nga naan ndaw si may ma rek kii wasin ba xale bi génn, ma mën ci li jën samay këyit, ma ba ko fi ñëw, yow laay sëyal. Ndaw si ñuus sa ndey ci biti si, nga ñuus ndeyam dem université fa ngay jànge ji, nga dem négocier fa foo toog. Maa ngeeg photo école ba, maa ngeeg photo la nga def ca kër ga, maa ngeeg photo ca biir kër ga. Ajuma Sow doomeraam ji, li nga war a wax nit ñi boo génnee, doom ji nga am ci révolution bi si ñaata at la tollu ren? Ajuma Sow, doom ji nga am ci révolution bi ci ñaata at la toll? Doomeraam ji, loolu nga waroon a wax nit ñi. Yow gis nga permaleera perla neera, yow dañu am guerre maak yow, mbaxane attewul guerre bi. Fu ma la fekk dinaa la ñuus. Comme dee nga foo ma fekk ñuus ma, fu ma la fekk tay la naa la sama bakken. En attendant ma pare ci Ajuma Sow. Ajuma Sow, yow bu ñëpp di wax révolution, charlatan yi bu ñuy wax charlatan yi, ba mu méttee dañoo téye seen suuf farlu ci réew mi. Yow doomeram ji, ba mu méttee fa nga révolutionné Canada, nga révolutionné dem fa jur fa doom. Doom jooju ñaata at la war a toll ci ren? Loolu nga war a wax. Ba nga ko fa bàyyee, lan nga defal doom ji? Te dangaa lépp yaay ja xaalis. Damay wax de, damay wax de, damay génnee som yeeg yépp. Ajuma génnee beneen ndaw si. Gis nga bu ma la déggaatee nga wax, ñaari gel yépp laay teg seen photo fii. Ñu baal ma ko nag, ngeen baal ma ko de. Dañu toll ci guerre, te guerre nag dañuy indi arme yépp, parce que ñun duñu ay doomeraam yu nekk ci diggi xeex bi di ñefe. Ajuma Saw doomeraam ji ñuus ndeyam dem ci Canada, nekk fa def fa lu daganut, toroxal fa jigéen joo xam ne moo la paasal, defal la lépp, yëkkati koppar jox la, nga ñëw di xas gor ñi. Loolu duñ ko nangu de. Yow mi li intérêt bi nga amoon, yow doomeraam ji, yow li nga wax laa lay indilaat, ma wax la ko.
Kon daal mi ngi noonu.
Li nga wax laa lay indilaat. Li nga wax nga ne.
Mën na le président de la République mooy impulsion bi ci waroon am au niveau central amul, de sorte que tey booy xool parti bi muy doxee, la machine administrative centrale elle est grippée.
Kon foog ngeen relancer waat ko, surtout que yéen a ngi jëm si ay congrès.
Tout à fait. Donc je pense qu'aujourd'hui appel bi may lancer mooy la meilleure façon d'accompagner le président du parti, c'est que les cadres se remobilisent. Man, j'ai l'impression qu'aujourd'hui
Lenn nag laa leen di xamal booy yi, gis nga ñii, bu leen Yàlla nattoo ba ñu génn palais ñëw ak ñun ci mbedd mi di campagne ak ñun. Ajuma Sow, man ak moom 2019 ñoo campagne rond point Ngaparou, dugg biir Ngaparou, génn dem Somone, génn dem Ngëriñ, génn jóge Ngëriñ jaar campement, jóge campement wàcc Gandigal, jóge Gandigal jubali Sali, jóge Sali dem Mbuur. Ajuma Sow nitu intérêt la. Gis nga li mu wax nii, loolooy seen jikko, seen intérêt kese moo leen ñor. Ba ñoo amee seen intérêt, Ajuma ba mu nekkee ci biir parti bi, jigéen ju mu doxaan mën a dem la doon wut. Ba mu ko amee daa dem Canada gi ngeen di wax. Demul Canada pour leneen, dafa dem Canada, jigéen na ko takk, mu dem sëyi Canada. Ba mu fa demee, xaalis ba ko paasal lañ ko lebal ci som, maa ngeeg moom. Ba mu demee ëmbal ndaw si, toog fa di lijjanti beneen jigéen, ne day lijjanti kii ba xale bi génn, mu am ci ay këyit, doomeeraam ji doog a jubal dem. Loolu la leen nettali fii. Nee na dafa am ñoo xam ne seen bopp rek a leen ñor. Ajuma, sa bopp rek la ñoroon ci parti bi. Am nga ci doom nag, doom bi waxal kañ la juddu, Maa ngi date bi. Ñaata nga ko doon jox comme pension alimentaire ak ñaata nga ko joxagum nii, ak nga fay nga xaalis yaay ji, yaay xaalisu yaay ji, ndax fay nga ko? Loolu nga war a leeral. Ajuma Sow, ñu noq la ca université ba bala ndaw si jàppee, nga négocier loolu ba tas. Booba fekk na yaa ngi doon lijjanti beneen ndaw si. Yéen cagatu ngeen nekkee woon ci parti bi. Ajuma Sow, cagatu nga fi nekkee woon, cagatu gu metti. Mayor nag sa ñaari jeeg yépp, kële jabar ja ak beneen ba nga doon lijjanti Paris. Bu kii juree, nga jël doom ja lijjanti ci ay këyit, jóge Canada wàcc ji France. Mbir ma tasaaroo. Patriote yi ñëpp a yeewu nag, patriote yi ñëpp a yeewu, ñu banque la ci gat. Paan ak siwo ba ca duus ba, yaa ngi koy fàttaliku? Paan ba ak siwo ba ca duus ba, yaa ngi koy fàttaliku? Fa nga doon sangoo saafara. Ajuma, paan ba ak siwo ba ca duus ba nga doon sangoo saafara. Xam nga yéen ñi war a wax, yéen waru leen cee bokk. Yéen xam nga lu ngeen war a def? Ngeen ñu seen ndey ba ngeen dëggalee seen bopp, ba gox ki nga xam ne moo leen jox teraanga, ba ngeen roñ seeni marakis, ba jël seen intérêt bopp li leen tax a jóg, ngeen dëggal seen bopp, dem ñu seen ndey ak seen bàjjan Mimi Touré, ngeen ànd ak moom dëggal seen bopp ci réew mi. Gis nga, bu leen Yàlla nattoo ba ngeen duggaat suñu biir di campagne, dinañ ñu seen ndey balaa campagne biy jeex ba ngeen jommi ci Yàlla. Nekk leen ci bureau yi di ñu fontoo, dem leen ci télé yi di ñu fontoo, waaye di ngeen soxla mbedd mi ànd ak ñun bëgg a campagne. Gis nga, fii du ngeen fi def fii fi teg xel de, di ñu jaay reewande, di fontoo seen baay bi nga xam ne lu ngeen am tey Yàlla ak moom a tax. Moo tax ngeen dégg ay délégué, ay PDG, ay nangam ak nangam, ay conseiller ministériel, ay nangam ak nangam. Seen baay boobu leen ko jox, su ngeen ko respecté wul, bëgg a àndaan ak moom ci mbedd mi, di ngeen xam ne caga kenn du ko nax ñaari yoon. Wallahi al azim, caga kenn du ko nax ñaari yoon. Bu leen Yàlla nattoo ba ngeen ñëw duggaat suñu biir di campagne, ñu nag yéen ci mbedd mi dinañ leen ñuus ba noq leen doomu taal. Ci bureau yi ngeen di nekk di ñu fantoo, waaye xam ngeen ne caga kenn du ko nax ñaari yoon. Jomaay la gën a xam ne caga kenn du ko nax ñaari yoon. Li ngeen def ba am ko ci ñun, ngeen toog di ñu xas doomeraam yi, ba ngeen amee seen njëriñ, waxu leen ci suñu néew yi, waxu leen ci saram ndeyam, yéen ñëpp ngeen dawoon. Tey yéen a ñëwaat ne jaxeet di xas ay gor. Cheikh Bara ngay xas, Cheikh Bara du la tontu de. Sa bopp bu taaju bi di mel ni taatu ndaal, Cheikh Bara du la tontu. Ak say nopp ngay mel ni lëppaa lëpp, Cheikh Bara du la tontu de. Ajuma, ñun ñoo lay tontu, ñun ñi la xam caga bi nga doon. Cheikh Bara du yow, doo moom. Gis nga charlatan yi ngay wax ci réew mi, ñooñu nga naan ay charlatan, ñooñu ñooy dox pour Sénégal. Yow sa intérêt bopp moo la tax a dox. Ay fan a ngi nii yaa ngi nuur. Boo doon gor di nga toog Ousmane wax nga di ci teg baat. Yow doomeram dong nga tax li la Ousmane mënal sa baay mënalu la ko. Li Ousmane mënal sa baay Jomaay, baay Jomaay mënalu ko Jomaay. Pour mu leer, Cheikh Bara du sa morom, patriote yi duñ seen morom. Ñoo leen gën a ñaaw làmmiñ, ñoo leen gën a arrogant, gën leen a sadik, gën leen a tàng xol, ëpp leen fit. Ajuma Sow, man maa la wax loolu. Caga bu bon bi, yow yaa war a wax. Yow juuru xeex bi nit ñuy xeex, charlatan yooyu ngay wax, ñu ngi ci réew mi di dëggal seen bopp. Yow doomeram ji boobu yaa ngi dàqante diggante université duusi, doomu xaram ji ëmbal jigéen, jëluloo sax say responsabilité, assisté ku jigéen ki ba mu wasin. Ajuma Sow, yow loolu dama la ko dencaloon, dama la ko dencaloon. Yow yaa war a taxaw di génn di duul di dajale naan damaa jóge Sénégal dem jàng. Foo jàngi? Xanaa si bajo yi nga doon jàng. Ay bajo da nga jàng, jàng nga fii bajo, bëgg a jàngiwaat bajo, bajo boobu rës, bajo bi naj la. Yow yaa réew. Yow Cheikh Bara day sa morom, yow Ousmane Sonko day sa morom, day sa morom yi bàyyi. Ah, boo amee kuy dox ci intérêt dëgg dëgg dëgg, mooy Diomaye Faye ak ñi mu àndal. Yéenay doxkatu intérêt yi, yéenay ñu amul coloré, yéen a ñàkk ngor, yéenay ay baadoola, yéenay dox pour intérêt. Yéen Pastef taxu leen a jóg, yéen ngor taxu leen a jóg, pas-pas taxu leen a jóg, yéen jub-jubal taxu leen a jóg. Ñu dëng ngeen, da ngeen dëng ba ci kër. Yow yaa war a toog di xas Cheikh Bara Ndiaye. Ajuma Sow, Ajuma Sow, yow war ngaa toog di xas Cheikh Bara Ndiaye. Ajuma Sow, yow war ngaa toog di xaste Sénégal gu xat gi nga xam ne sénégalais fuñ ne xamante nañ. Ajuma, yow nga dem am fële doom, assumé woo sax doom ji, doom ji juddoogul sax, ngay lijjanti beneen lëf booy fekk jiwaat. Yow Ajuma, yow yaa war a wax. Yow ñun waxuñu ñu di la dencal sa sutura ngay génn di xas ay gor. Yow doo gor, te àdduna du yàgg ba nga doon gor. Loolu ngeen wone ci réew mi, ñu fal leen, ñi leen fal amu leen ku ngeen di xas. Yéen xuloowul ak waa APR, xaritoog waa APR, jàppanteeg waa APR, ba pare wëlbatiku di xas ay gor ñi leen yóbbu fa ngeen toog.
Yow Ajuma, yow doo gor. Waaye boo melul nii mu bett ma, boo melul nii mu bett ma. Segem seen baay Jomaay mooy workat bi gën a mag ci workat yi, mooy baadoola bi gën a bon ci baadoola yi. Yéen ñi topp ci suufam, nii rek ngeen mën a mel. Lii ngeen di wone nag, lii ngeen di wone. Mais bu leen Yàlla nattoo ba ngeen duggaat suñu biir ne da ngeen bëgg ay, parce que patriotes yi ay caga lañ, loolu ngeen jàpp seen bopp. Patriotes yi ay dof lañ, loolu ngeen jàpp seen bopp. Ñu ngi leen di xaar ba ngeen ñëw pour campagne ak ñun ci mbedd yi, wala ngeen fekk ñu ci bureau yi, ngeen ñëw pour nangu bureau yi, pour ne da ngeen di assiéger ak ku ngeen di waxal. Pastef xewi na, Pastef xewi na. Il faut que ngeen craqué waat seen bopp yi. Pastef xewi na. Xam nga lu fi xew? Parti Ousmane Sonko, pas-pas ci Ousmane, eesal pas-pas ci Ousmane. Waaye Pastef moom ñun waxatuñ ko, ñun waxatuñ waxu Pastef de. Sagam Pastef yéen a fa nekkoon. Fi mu toll nii pas-pas ci Ousmane a fi ne. Te bu ngeen ñëwee ci bureau bi, ci bureau yi, tant que taxawu leen ci seen làmmiñ yi ngeen ne pas-pas farlu dong ci Ousmane, mënu leen, mënatu leen a ànd ak ñun. Caga kenn du ko nax ñaar yoon. Ajuma pare ngeen, yéen profité leen ci seen 5 ans yi rek. Bu 5 ans yi jeexee ngeen abale. Waaye noos moom du ngeen passé 5 at, parce que yéen da ngeen fuqale te sadik ba pare te baadoo la nag ay ci seen mbokk. Yéen rek laa gis ngeen doon parti boo xam ne parti politique ñi leen xeexal rusu leen sax yaayu ñu dee, rusu leen sax seeni rescapé. Yéen waroon ngeen a génn, kenn ku nekk di jooy bi ma faloog léegi laalaguma sama salaire, ndax lan fi ñu jot a jaar. Yow Ajuma xeexoo xeexaanoo, yow ba niñ ne xeex daw nga dem Canada. Maag yow 2019 lañ xeexandoo, jëluñu réew mi. Ma jël avion ñibbi, nga jël avion sëy. Dama jël avion ñibbi, nga jël avion sëy si Canada. Nekk Canada quelque temps nga ëmbal, ëmb ba nga ëmbal sax assumé woo ko. Ñaata at la xale bi wala am? Yaa ngi joxe pension alimentaire, waaw wala déet? Fay nga boru ndey ja, waaw wala déet? Beneen jigéen bi taxoon nga doon préparer doom ja juddu pour nga ne may bàyyi fa kële dem songiwaat kële, parce que da ngeen jàppoon ne patriote yi moom ba ci jigéen ñi sax yéen da ngeen ci war a def business, da ngeen ci doon business, ñii di ci daaju ci ay këyit, ñii di ci lijjanti leneen. Yow loolu da nga defee ne mën nga ko fee def mu réer. Loolu mënta nekk. Ajuma ñun yéen rek la ñuy def, sagem jàmbur la ñu mën a yër, marché tumalaak li ñu moom. Koo mës a gis mu yor ay xuur di yër xuuru jàmbur, ñun yére doonoon suñuy xuur, yéen la njëkk a yër bala ñuy yër kenn. Tey seeni dossier xam fu ngeen jëm. Tey leen may wax nga génn di yonni yonni naan da ngeen di pare def ay kan ngeen di débaawal, ñan ngeen di débaawal? Yéen sant ñu leen débat, yéen waxuñu leen ngeen defal parti. Yéen am réew lañ leen jox, ngeen war a lijjanti réew mi, lijjanti ñi ñu rey ci réew mi, lijjanti ñi ñu gaañ ci réew mi, lijjanti xaalis bi ñu sàcc ci réew mi. Dooméram yi bu ngeen mënee doxal parti Pastef kañ ba Jomaay bi mu yoree Pastef, parti baa ngi doon dem. Bu Jomaay yoree réew mi, réew mi dem. Réew mi ku génnee bor yi? Réew mi ku génnee bor yi? Dette déficit bi ku ko génne? Kan moo xalaat nu réew mi doxe? Ku wuti xaalis? Ousmane. Lu ngeen mën, lu ngeen mën di ngeen ko di ko xas di ko gaaruwaale, loolu ngeen mën gaaruwaale Ousmane daal ngeen ko amel comme bor bu ngeen ko war a delloo. Ousmane du leen tontu, Cheikh Bara du leen tontu, ñoo fi nekk di génnee seen yu ne weŋ di teg ci kaw taabal ji benn par benn nag. Te pareeguma ci yow nag. Te gis nga bu ma la génnaatee nga gis ci télé, nga génn ci télé yi, dinaa taf sa ñaari, sa benn caga bi fii ak sa soxna su jullite bi fii. Gor dëgg ngoogu, gor dëgg ngoogu. Danaa ko taf fii, taf sa gel bi fii, sa caga bi fii, taf leen fii, andi say message fii, ñëpp di gis. Ajjuma saw ngay bind di lijjanti, yor bu ne lew, ëmbal ko, lijjanti woo ëmb ba di xaar doom ja juddu pour nga lijjanti ko, nobuloo ko. La nga doon wax yépp da ngay lijjanti rek dem ba ca ndaw si yemee ne la noqul ca biti, nga ñuusu dem université di fanaan ci couloir yi. Doomu xaram, yow nga toog di xas gor. Cheikh Bara day def loolu? Cheikh Bara jomb naa def loolu. Cheikh Bara jullit la, bu nobee jigéen da koy takk, te bu takkee doom gor, bu fa doom juddoo mu gore yor doom ja. Yow koo mën a xas? May wax nga naan ay charlatan lañ, seen intérêt bopp dong moo leen tax. Xaaral ma dégluwaat la, pareeguma ci yow nag, te yow laa gontal doomi raam ji.
Les cadres du parti ont baissé les bras et par conséquent loolu ça a laissé un vide.
Les caga du parti, oui, les caga du parti ont baissé leur koy. Les caga du parti fi mu toll nii dootu leen voyager cagatu. Les caga du parti ont baissé leur koy, doomu xaj.
Et malheureusement vide boobu ñu ko remplir, c'est ce que j'appelle les militants de la 25e heure. Et ñu ci bëri ci ñoom.
Ma ne Dooma ram ji, kër ga nga rempliroon, vide ba nga fa bàyyi moo remplacé leneen. Yow loolu nga war a dem remplacer ji.
Doom ja nga yor Canada nga assumé ko, foofu nga bàyyi vide. Mais parti Pastef moom musul am vide. Yéen a mës a doon ay jaam. Dem ngeen toog ngeen pale baleen ñoog parti bi, ñun ñu gérer ko. Yor ngeen seen parti, seen baay yor na parti, seen bàjjen Mimi yor na parti. Ñuus leen ndeyam doole ju ngeen am ak avancement bu ngeen am, dem leen ca parti ba, ca bleu ba Tigo, dem leen Tigo, Tigo ngeen jëm. Ñun soxlawuñ leen ci parti bi. Pastef amatul pas fas. Waay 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 waay, kii du ma ko wax, waay, kii du ma ko war a wax waay. Waaye Ajjuma Sow, Ajjuma Sow moom, qu'est-ce qu'il a? Ajjuma yow yaay waay, kii du ma ko war a wax. Ajjuma Sow ak boppam bii mel ni new, ma wax mu daaj bopp bi nag, nopp yi ne yuleet, mu naan parti bi, les cadres doivent aller parce que ils ont laissé une vide. Man tax damay bëgg waar ci àdduna mi yeggali.
Tey ñooñu di ñooñu, koo ci laaj ban cellule la bokk, du la ko wax. Tey koo ci wóoloon ba dénk ko say dàll, boo ñëwee doo ci am lu la neex.
Léegi cellule yi, ah, nee na ko ci laaj ba dénk ko sa dàll, neex. Bañ leen dénkee parti bi de, amuñu lu ñu neex. Bañ leen dénkee pale, amuñu lu ñu neex. Ba ngeen yoree réew mi, amuñu lu ñu neex. Ba ngeen toogee ci booru Jomaay ba léegi, amuñu lu ñu neex. Yéen ak Jomaay, yéen seen bos feeñ na. Ñi ngay wax nag feeñaguñ. Yéen a newoon ñu ñam leen, ñam nañ leen. Bañ leen ñamee ay caga ngeen. Bañ leen ñamee moom ay caga ngeen. Yéen moom seen bos leer na. Cheikh Bara mi ngay wax ak charlatan yi nag, ñooñu nag moom ay gor lañ fi woneegum ba léegi. Te ñoom la ñu def ci xeex bi, bu leen Sénégalais yi teeloon a seetlu comme ni ma leen seetloo, duñ leen jox saram ndayam dara, du ngeen ko laal. Parce que dama leen yàgg seetlu yéen ak seen bàyyi Jomaay, muy jaam ju leer nañ. Jomaay Jaaxeer Fay, ma ne leen lobby Jomaay Jaaxeer Fay bi, xool leen, amu ci kenn ku ci bëgg Ousmane Sonko. Yow yaa war a taxaw nga ne da ngay génn di xas gor. Yeggali, yeggali.
Te ñu ci bëri tey, comme ni ma la wax, parti bi ñoru leen. Président parti bi ñoru leen. Li leen ñor mooy seen bopp.
Yow la président parti ñor ak sa patron. Yéen ñi seen patron naan leen, yéen patron boobu ngay wax noonu, patron président parti bi muy Ousmane Sonko moomu ngeen di jéem a naxe nit ñi. Ousmane da leen ne Mimi Touré du ànd ak yéen, Abdourahmane Diouf du ànd ak yéen. Yow nga ne Abdourahmane Diouf gisoo bor ci moom. Ajuma Sow, ban président ngay wax? Wala parti bi dafa am waaye yéen du ngeen ma dimbali. Waay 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 waay, yéen du ngeen ma dimbali. Xanaa parti bi dafa am ñaari président? Diomaye président la, Ousmane président la, wala lan? Ban président la Ajuma di wax? Président parti bi di moom moo ne Abdourahmane Diouf dañ ko jàpp ci ay mbir. Ajuma Sow taxaw ne mbir yooyu ñuy wax noonu moom gisu ko, gëmu ko. Président parti bi ne Mimi du fi, sa baay Jomaay ne Mimi fii. Waa Ajuma, yow léegi ban président ngay wax ñu déggal ko? Ban président may wax mu naan président parti bi déclassé na mbir yi? Waxal.
Pour man nag, la meilleure façon de reprendre l'initiative et d'aider le président du parti et d'aider le parti à être à la hauteur des défis que
Le parti ne demande pas de l'aide. Le parti ne demande pas de l'aide. Yow ki lay demande aide mooy doom ja nga am Canada te assumé woo ko, kooku mooy demande de l'aide. Te yaay ji demandé wula de l'aide. Ajuma, yaay ji da nga ko ameel bor, war koo fay, koo koy demandé de l'aide. Mais parti Pastef pas fas farlu ci Ousmane demandé wul de l'aide. On a tout ce qu'il faut. Buñ génnee mbaboor topp ñu. Seen baay bi amul mbaboor gu ko topp ba muy mer di fuñi fuñe ko yongal ak gémmañ di créer ay wifi. Dinaa créer collection wifi ba Sénégal fépp waay taxaw dina am wifi. Kookoo war demander de l'aide. Kooku moo feebar, kooku moo am lu ko manqué ci réew mi, kooku moo amul kenn ku ko bëgg, kookooy kenn bëggul, kookooy demander de l'aide. Yéen fexe leen nit ñi bëgg seen baay Jomaay. Bëgguñu Jomaay, bëgguñu ki bëgg Jomaay, bëgguñu ñi ànd ak Jomaay, bëgguñu li Jomaay di def, bëgguñu kanamu Jomaay, bëgguñu audio Jomaay, bëgguñu daray Jomaay. Kookoy demander de l'aide. Mais parti bi moom demandé wul de l'aide. Parti farlu si Ousmane kese demandé lu l'aide. Bu dee Pastef nag ngeen di wax, Pastef xeewi na réew mi, kenn gëmatul Pastef, kenn waxatul Pastef. Farlu ci Ousmane, fas pas waay waay, pas pas ci Ousmane la ñu wax, du dëgg? Waaye bu dee damay duul, wax leen ma fan ngeen toll. Yéen a ngi ci Pastef ba léegi wala farlu ci Ousmane? Bind ma marem duul bu ma fleur li jëndil ma xeex bi ba pare ngeen doog ma fleur. Lan ngeen wax? Farlu ci Ousmane wala Pastef ci Ousmane wala farlu ci Ousmane wala fas fas ci Ousmane wala Pastef ngeen di wax ba léegi? Lan ngeen di wax?
Kenn rek ma fi bëgg, nee na ma bois de l'eau. Attends, je bois de l'eau. Waaw, lii foog ma lijjanti ko. Lii mënu ko demee nii. Ajuma Sow caga bi, Ajuma Sow caga bi, Ajuma Sow caga bi. Jamonoy xeex décor bu métte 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 métte, caga bi ruur biir Canada. Canada doyul, mu jël karcheram ne fa suy ba xale ba jëlub ëmb. Ajuma ne ko fa ñuq, toppatoowul xale bi, ma nga jël téléphone am, ma ngay bind lépp ci projet Pastef. Nee nañ projet lañ yor, ne meeku tour soirée de gala. Ajuma ngay bindaat téléphone, amaat beneen ne meeku tour soirée de gala États-Unis. Ajuma naaw dem Karcher cuy ñëwaat, soirée de gala Belgique. Ajuma naaw suy dikkaat Belgique, Canada. Dem ya nga dem yëpp, dem ya nga dem yëpp, ña nga doon bindanteel yëpp, téléphone yaa ngi ak man, les messages. Ajuma Sow, ma la doon xaar, ma xiif la di la xaar, yow nga ne jaxeet. Yow sa karcher nga yoroon rek ci parti bi, suy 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 suy, te da ngeen ci bari morom nag. Te bi gën a bon nag mooy takk nit ci farata ak sunna, ñëw ba agsi ëmbal ko, pareegoo naan beneen jigéen bu ëmbee, bu wasinee ba doom bi génn, ma lijjanti kayit yi, régler sama bopp, ne ko fi ñuq, ñëw takk la, yow laa bëgg, yow laay sëyal. Ay way na san ah ba Ajuma Sow yaay baadoola. Yow Ajuma Sow, koo war a xas ci baadoola? Ay Ajuma, yow koo war a xas ci baadoola? Ajuma Sow nga sow saw, Ajuma Sow, sow nga kër jàmbur. Ajuma Sow, ba nga sawee kër jàmbur, da nga waroon a assumer kër jàmbur. Ajuma saw nga kër jàmbur, bëgg a sawi beneen kër. Ajuma saw nga réew mi, yow génn jaxeet. Après at yooyu yëpp, après révolution, Ajuma nga dem ba yegg, yow newooñu projet bi jox na ma doom, doom jaa nga am ca tant d'années. Yow newoo doom ja Jomaay nga ko tudde wala Ousmane Sonko nga ko tudde. Ajuma nga ne jaxeet. Yow doom ja, est-ce que terewuñ la ko sax? Est-ce que terewuñ la ko? Ajuma waxal, yaa ngi dégg doom, yaa ngi dégg. Anita nee na ma man la saw. Anita, yaa yor lu ñuy saw. Gis nga sa baja boobu, bu fekkee ne saw nga bëgg rek, songal ñoom Ajuma. Léegi ñu ne la fin romb la. Ñii musuwaar lañ de, ba kenn bu ñu ñand romb la. Ñii bu fekkee ñoom ngay défendre, fexeel ba buñ jege sa diggante tànk yi. Buñ la jegee rek yàqu nga. Asib lañ de, buñ la nee ciix yàqu nga yaxeet. Dégg nga Anita, bu fekkee ne da ngay faral ñii, fexeel ba sa diggante tànk yi moom na ko sa baay scotché, scotché, scotché ba sa tànk yi bu mu ubbeeku, parce que ñii boo leen jegee moom, buñ lay romb rek nga ëmb, te boo ëmbee du ñu assumer ëmb ba. Ajuma Sow loolu la def, loolu la def de, ëmbal pour këyit. Man foogoon naa loolu xewi na sax, foogoon naa loolu ku yor projet du ko def, waaye ñi yorul projet ñooy ëmbal pour këyit. Moo génn naan mu ngay xas Cheikh Bara. Cheikh Bara, yow am na jotu tontu la. Ajuma Sow, jàmm bu mel ni yow Cheikh Bara, yow dina tax man Cheikh Bara, barke alxuraan al karim, Cheikh Bara, bu ma la déggee nga génn naan yaa ngi tontu Ajuma Sow, Cheikh Bara, bu ma la déggee nga naan yaa ngi tontu Ajuma Sow, bu ko laal, bu ko jege, del ñuus baayam comme ni ko seen waa ji waxe. Nee na bu la xale tooñee, da nga koy tëb ñuus baayam, tëb ko nga ñuus baayam Jomaay. Waaw, ni ngay ñuus, yi ngay ñuus baayam Jomaay, fi nga lokk foofoo xasan. Cheikh Bara, fi nga wokk foofoo xasan, fi nga wokk foofoo xasan, bu laal kenn ci ñoom nag. Cheikh Bara, fa nga wokk foofoo xasan, bu la gën a tooñee da nga koy tëb ñuus baay ba. Fa nga wokk foofoo xasan, wokkal foofu rek. Ñun ñu ngi ci ginnaaw taxaw di xaar. Dëmm bu génn rek ñun la fi fekk, ñun dëmm yu ndaw yi ñu defanteeg ñoom. Ajjuma du génn nga jël nga kuu nag, maa ngi lay xaaraat télé yi. Bu ma la fi gisaatee sa benn soxna su gore ci jullit bi, danaa ko teg fii. Sa benn caga bi ne Paris, ma teg ko fii, jëliwaat beneen caga bi ne Belgique ak États-Unis. Foo ma sa jaar, foo fa tëddee, koo fa tëddee rek, fii laay ñuus ndeyam. Ñépp rangale leen nii. Dégg nga li ma la wax? Jël sa bopp bi teg ca kaw, foofa am doom di nga ko assumer. Ku ma sa gis lii? Yéen ay gor yu set wecc nekk ci réew mi di xeex yu fi gor, ay gor daanu dee, ay gor nekk ay rescapé ci réew mi, ay gor ñàkk seen liggéey. Dooméraam yi ngeen am liggéey ba noppi wëlbatiku, xasu leen waa APR de, saagantewu leen waa APR de, ngeen jël waa APR sang leen ba ñu set, teg seen wet ba pare di xas gor ñi. Waaye yéen ay dooméraam. Ajjuma yaay dooméraam, ajjuma yaa yées, ajjuma yaa juddoo ci gëléem namp ci mbaam, ajjuma yaa bon. Billahi, vendredi yaa yées. Yow wuute nga ak sa tur de. Vendredi nga xam ne ñëpp di yow alxames laa lay woowe. Ku ma sa gis li? Ku ma sa gis li? Yow yaa génn di ñu xas, ñun ngay xas naan ñun ay charlatan lañ, parce que man gis ngeen sama attention, Waxut ak Cheikh Bara kese, parce que charlatan la wax. Te comme El Malick waxoon na cinq, te man sama solo dafa xaw a niroog charlatan bii tam, ma nokkuwaat ci biir xeex bi. Te maa ngi lay xaar, maa ngi lay xaar ba nga génnaat. Cheikh Bara du la jël, dafa rëy ci yow. Man maa lay jël ajuma. Yéen lobby Jomaay bi, ñi nekk ci ginnaaw Jomaay yëpp, amu leen problème ak kenn, man ngeen amal problème. Man yéen lobby Jomaay bi, ku fi wax te jaaroon fii ci Europe gi, am foo dugg ba lijjanti fa ay mbir ba pare, man ak yow ñoo am affaire. Cheikh Bara du wax ak yow. Lijjantil sa doom ji nga am fii te nga fay yaay ja borom bor ba nga fa leb, na nga ko fay. Bor bi laaj nañ la ko ay yoon yoon. Gis naa sa réponse yi nga doon wax, dem bay arrogant ci réponse. Te dégg na li ma ko wax, nee naa ko doomeeraam yi bés buñ faloo ci réew mi ñu arrogant lañ. Gis nga de, kër nga yor, yorub jeeg, mu lebal la xaalis, fayee ko xaalis ba rek nga di ko ci chantage, di arrogant. Doomu xaj, xamoon nañ ne bu ngeen yoree réew mi du ngeen fi def lenn lu dul lii. Arrogant, réew, fuuy, ñàkk xam seen bopp, doomu xaj. MH MHDH, duma la tontu. Nga ne man góor jigéen laa. Xaaral bala ma lay bloqué. Nga ne man góor jigéen laa. Góor du mën a xam ndax góor góor jigéen la. Yow da ngay yëkkati sa yaay nga indi ko mu ñëw, nga poñe sa baay, nga bàyyi ma ak sa yaay ba pare nga génn. Bu ma demee nga laaj sa yaay ndax kii góor la wala jigéen. Dégg nga li ma la dégg nga? MHD BCH, góor nga bu dee góor nga, parce que tur boobu kenn xamul ndax góor la wala jigéen. Bu dee góor nga, góor bu laajee góor ndax góor jigéen nga wala déet, da ngay yëkkati sa yaay nga jox ko, nga toogaat tuuti, doo wax ak moom, da ngay ñëw ci sa yaay nga ne ko: "Yaay, ki ma la booleel góor la wala jigéen?" Dina la tontu bu soobee Yàlla. Sa yaay dina la tontu de. Boo ñëwul fekk ko muy ëpp, ndax ëppkaay dina indi ngelaw. Booy ñëw sa yaay laaj leen: "Waaye yow, lu tax ëppkaay bi indiwul ngelaw?" Loolu la lay wax. Dégg nga? Yow fexe lool rek, fexe ko rek. Boo ma indilee sa yaay ba pare, boo ñëwee jub si sa yaay, dina la laaj: "Waa doom, ndax ëppkaay dina indi ngelaw?" Amu xaj damay xuloo de. Ku ma fi ne li ngay wax ñaaw na, di nga xam lim ma wax laa ko tontu rek. Góor gu ne léegi toog yor ay doomam, toog di wax ak yow, nga naan ko góor jigéen nga, lii laa ko mën a tontu. Aw ma leneen lu ma ko tontu nag. Ku d'accord ci tontu bi may ma kër. Ku d'accord ci tontu bi may leen ma peur kër. Ousmane dafa génn ci réew mi, dem di lijjanti ay jaaykat yuy kaas ne seen gerte jarut. Jomaay demoon doon doxaani, parce que Jomaay day cagatu. Jomaay ci cagatu gu metti la nekk, dafa bëgg a neex waa réew mi, te waa réew mi nobuñu ko. Loolu nag moo metti njabootam gi, moo metti njabootam gi. Njabootam gi di nee nañ seen baay bi daa cagatu ba sonn, kenn nobu ko ci réew mi. Loolu nag moo leen metti, moo tax ñuy xas ay charlatan ak leneen. Charlatan yi kurus yi, man ma yore ëpp. Waaw, bu leen loolu naqaree, seen baay ngeen wuti ku ko nopp. Réew mi nobbuñu ko. Dem leen Gàmbi, dem leen Gàmbi ba xool. Gàmbi sax bu ngeen fa demee nobuñu seen baay. Ajuma Gàmbi bu ngeen fa demoon nobuñu seen baay. Afrique ba Afrique daj, kenn lañ nopp muy Ousmane. Yem ci Ousmane, tàmbale ci moom, arrêté ci moom. Loolu la xale yi wax. Moo tax waxatuñu Pastef. Pastef xewi na. Te bu leen Yàlla nattoo nag ba ngeen ne yéen yéenay ñëwaat pour débat pour Pastef, di ngeen gis ñu saaga seen ndey ci réseau yi. Di gis ngeen seen baay di muy jot ci ay carton rouge, di gis ngeen ko. Dem leen ci réseau bi ngeen ñëw pour wax, ma xool kan ngeen di waxal, ndax dëmm yi ngeen di waxal. Gis nga yéen bu ngeen demoon ànd ak Mimi, joxanteeg moom loxo, ngeen fexe convaincre nit ñi, seen baay bi moom dana yéex a jar. Caga bu dul jar mooy Jomaay, caga bu dul jar. Léegi nag nee na wifi la bu soobee Yàlla dinaa fexe ba yéen ci réew mi fépp fépp fu Sénégalais taxaw ci 2026 bi di ngeen am wifi. Ma ne ko loolu ay duul la. Waaw, dëkk yi amul courant nag, ñu ngi leen di xaar ba 2026 jeex. Billaahi di ngeen ñu wax fu wifi bi jaar. Wifi bi moom di ngeen ñu wax ci ban prise ngeen ko branché, ci ban fil ngeen ko lonk. Yéen duul yu métti yi Jomaay nekkee ci réew mi, fexe leen ba 2027 ngeen fexe wifi am ci réew mi. Yéen waran weranteeg charlatan waru leen. Yéen négocier ak charlatan yi sax pour ñu mën a xëcc kurus pour wifi bi mën a taxaw. Parce que Sénégal rek ak ngelaw lu bari nan la fi wifi di taxawee? Charlatan bi ko war a ñaan, kooku problème la war a nekk ci yéen. Ngeen di xas ay charlatan, du ngeen négocier ak charlatan yi pour seen wifi bi mën a taxaw. Duuli tooy yi fi Jomaay ju duul barki démb boo njaay nee na fépp fu Sénégalais nekk dina fexe ba wifi am ci réew mi. Bu leen ma ne nag Jomaay waxul loolu, dafa juum. Vidéo bi moom dama ko teel a teggi bala ngeen di effacer, bala ngeen di effacer dama ko teel a dindi indi teg, parce que ay duulkat boo nekkee ak ñoom da ngay xam na ngay defee ak ñoom. Ay duulkat boo nekkee ak ñoom, ay gone yu tuuti yu tojagul ci nen, Juddu ba 21e siècle, yéen dara xewagut. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngeen commencé wor ak duul, wor ak duul. Ñaari projet yooyu ngeen am: wor, duul, wor, duul, wor, duul, wor, duul. Projet wor, duul, wor, duul, wor, duul. Di ngeen duul réew mi ba mu tooy xepp, waaye bala ngeen fi génn di ngeen roñ seeni duul ba mu jeex takk, yóbbaale ko. Yéen a xam fu ngeen jóge nag. Xaw ma nag àjjuma nag, bés boo wàccee réew mi, ndax di nga roñ say duul dem Canada wala déet, xaw ma foo jëm. Waaye bu soobee Yàlla, projet bi ngeen yor, wor ak duul, ñaari projet yooyu, yéen war ngeen bëgg a créer ci réew mi. Du ngeen fi duul, du ngeen fi war. Fii moom ku fi duul say duul, di nga roñ say duul yóbbu. Na leer, na leer. Yéen a fi duul nag wi fi. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, duggaguñ ci at mi, ngeen taxaw ci kanamu Sénégalais yépp, wow bët, wax fi loo xam ne Senghor waxu ko fi, Abdou Diouf waxu ko fi, Ablaye Wade waxu ko fi, Macky Sall sax waxu ko fi. Ngeen yéen a ko fi wax. Waaye duul yi dina leen topp ba keroog bàmmeel. Duulu wifi, wifi dina topp Jomaay ba ci sëtam yi bu soobee Yàlla. Ñaareelam yi, fu ñu romb ñu ne amuñu wifi.
Maanaam fu nit taxaw ci biir Sénégal mën fa connecté wu ci nu mu normal, fas yéene nañ ko matal ci 2026 ba lii di million doomu aadama ci biir réew mi am nañu yéene jox leen connexion ci nu ñu dul fay dara. Maanaam fu nit taxaw ci biir Sénégal mën fa connecté wu ci nu mu normal.
Jëlal gémmiñ gu weng gi. Maanaam fu nit taxaw ci maanaam cagata gu metti gi Jomaay jël laa xamul ku muy charmé. Jomaay koy charmé? Jomaay, réew mi nobbuñu la. Jomaay, Mali nobbuñu la. Ay waay Jomaay, Guinée nobbuñu la. Jomaay, France kese moo la nopp, te du français yi. Macron kese moo la nopp. Booy nobante, nobante la ak Macron. Ñun nobante wuñu ak yow, nobante wuñu ak yow. Wala nga dem ba Cameroun nobante ji foofu. Ay waay Jomaay, ñun nobante wuñu ak yow. Jomaay, sa gémmiñ gi nga wengal pour lan la? Jomaay, looy tiitaru lii pour lan la? Joms, lii pour lan la? Réew mi dinaa fexe ba million sénégalais, fépp fu sénégalais taxaw, dinaa fexe ba ñu am wifi, am connexion. Say maam réussiruñ ko. Jomaay, looy wengal gémmiñ? Jomaay, koy nobantel? Ay waay Jomaay, cagatu gu metti gi nga nekk, Jomaay, nobuñu la. Jomaay, àddina du yàgg ba nit nopp la. Jomaay, dangaa mënul ajum ngooñ. Jomaay, ayoom ngooñ. Jomaay, tojoo fen. Jomaay, yoroo programme. Jomaay, sa làgg neexul. Jomaay, say kàddu neexul. Jomaay, say bët toogul benn place, day wàññi wàññi comme lamp ngor. Jomaay, nit ku dëgg bëtam day taxaw. Tëm ma woon la gor. Li ngay tiitaru laa xamul lan lu mu. Li ngay tiitaru laa xamul li mu gor a ngi.
Dëgg la. Jibi Gueye. Merci.
Lii dama leen metti, lii dama leen metti. Dem di régler ji, ñu am problème. Waa problème ba ñëw faf laa nopp. Jomaay nag cagatu gu metti gi la nekk. Dugg na Ziguinchor, yóotu na ci xale yi, yóotu na lu nekk, defar na sañ sa, xëcc na tuñ, sol na cap, sol na t-shirt, sol na survêtement, sol na training. Jomaay daagu na, lapar lapari na, def na lu ne, ñëw na taxaw, sañse na, wengal na gémmiñ, def na lu ne, kenn nobut, xëcc na wifi teg. Xanaa nga nobanteeg wifi, ku dugg wifi capté la. Boo ko mënee def, defal. Loolu laa wax. Xanaa nga créé wifi boo xam ne ku capté wifi rek jël Jomaay. Waaye bu soobee Yàlla doo am partage de. Say vaar rek, duul yi nga duuloon daaw ba tey moom la ñu indil. Duul yi daawi géej ñu indi, duul yi daawaati géej ñu indi, duul yi daawaataati géej ñu indi. Loolu dong lañu am ak yow. Amuñu ak yow lenn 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 lu dul loolu. Ñun daal, ñun partage bi ñu am ak yow mooy say duuli daaw ak say duuli daawaati géej. Loolu amuñu pour partage sa liggéey. Dégg naa may ma nduur nag di xaru naan Jomaay moom tamit mu toog ak gémmiñ gi mel ni lëfu nag bu jur, lëfu nag buy bu doog a pare wasin. Ma nga naan gémmiñ waa de yàgg nag waa Jomaay tukki na, waaye tukki Jomaay bi, dégg naa tukki Jomaay bi, gisuma patriote yi partagé ko. Yéen kay yor ngeen seen coalition, yor ngeen télé bu ngeen partagé coalition. Dafa jar di jëli tuñ, dafa jar sa tuñ ñi mel ni kilo xëtër nga ne ñu yàpp nag naan ñu ñëw partagé. Yéen lu ngeen lu leen doom Jomaay di doye? Yéen la jox passeport diplomate, ngay dem di aye ji. Góor a doon aye, léegi yaay aye ji, yaa am passeport diplomate. Mi ngi ci réew mi di daagu, di génne xaalis, di maye liñ fi doon bañ. Bari ngeen, sakkan ngeen. Coalition Olive caga ba ca Njagañaaw, meeru caga ba ca Njagañaaw génn na moom tamit, nee na Yàllaa leen fi indi. Léegi kay yéen kalaame leen Yàlla seen problème mooy wax leen Yàlla mu jox leen di nit. Ay waay, baleen ñu, baleen ñu, waay waay mefe, ay waay waay waay, coalition Jomaay mefe, coalition Mimi mefe, ay waay Jomaay mefe ak say nit mefe.
Waxatuñu ko yéen. Ngele am leen ngor, dëggal seen bopp, ànd ak Abdourahmane Diouf aas. Lii lu ci jar xuloo? Lu ngeen di xuloo ko defante laa xamul. Yéen dem ba yor barke te mun leen a am contentement. Kontaan leen, profiter seen àdduna te ànd ak seen barke bi, jéem a ñafe seen bopp ni Ousmane def ba am ay nit, ngeen def ko. Yéen ne ngeen ku daagu jaay, yor ngeen alal ji, yéen a yor koppar bi, yéen ay les plus beaux. Doo leen campagne, doo leen campagne séparément, séparément, doo leen campagne séparément. Ah, kon rupture bi ngeen doon wax daal seen mooy rupture seen diggante ak Ousmane moom ngeen bëgg a def, mais bëgg leen seen feeñ. Ma ne ñuus leen a dem campagne laa la wax. Dëggal leen seen bopp, ngeen génn séparément, ngeen campagne. Li Ousmane mën, mën ngeen ko. Réew mi kenn moomu ko, démocratie la. Génn leen ngeen campagne te bàyyi Ousmane ci seen tur bi. Caga kenn du ko nax ñaari yoon. Ousmane bu ko bëggee sax, ay niti Ousmane bëggatuñ leen. Xanaa loolu, xanaa lii leerul seen bopp yi. Ajjuma ñun bëggatuñ leen, ajjuma bëggatuñ Jomaay. Képp ku bëgg Jomaay, boo tëjoo ci néeg ne ko patriote yi bëggatuñ ñu, sénégalais yi bëggatuñ ñu. Waay waay, sëy bu ne day tas, sëy bu neexul day tas. Ñun kenn nobu leen, sëyatuñu ak yéen, baleen ñu, wóolootuñ leen, gëmatuñ leen, toppatuñ leen, déglootuñ leen, nekkatuñ ci li ngeen nekk. Waa du ngeen am ngor, dafa jar a xuloog ñun. Charlatan bi ngay xas, ñoom lañ gëm. Charlatan yi lañ gëm, parce que charlatan yay gor ci réew mi. Intellectuel yu ndaw yii ay jaam ngeen, vous êtes des traîtres. Ah waa, lii du jàmm. Waaye du ngeen ma dimbali ngeen ñëw. Waay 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 waay, man waa man téemaa soroxolle ni séeréer yi doon def ay saytaane. Yéen ay saytaane ngeen. Baleen ñu, fàtte leen ñu, dëggal leen seen bopp. Baro yaag say nit dajaloo leen, yéen a doon puus Ousmane am ay nit. Léegi Ousmane baareetu leen, génn leen. Yéen a yor keesu réew mi, yéen a yor caisse noire. Ousmane nee na leen lekkul alal ju lewut. Ousmane nee na leen seen salaire bëgg ko, da koy jox rescapé yi. Ousmane nee na salaire bi da koy jox ñi ñu dàq ci école yi, ñi ñu dàq ci, ñi ñu gaañ ci, ñi ñu dàq, ñi ñu yàq seen liggéeyukaay. Ousmane nee na salaire am da koy jox ñi ñu dagg seen tànk. Ousmane nee na salaire am da koy jox ñi ñu toj patal seen bët yi. Ousmane nee na salaire am da koy jox njabootam gu sonn gii. Waay waay, seen salaire a ngi ki yéen. Réew mi xaalis a fiy dox. Am ngeen ay xar yu ngeen mën a jënd. Waa APR ku leen jox xaalis ñu génn. Waay waay, ñuus leen a jox waa APR xaalis ñu génn ak yéen daagu. Bu Jomaay di génn ñu teeru ji ko te ngeen bañu. Ñun ànduñoo ak yéen, teeru wuñ leen, publicité wuñ leen, partagé wuñ leen, topp ñu leen, déglu wuñ leen. Fan ngeen di dem? Fan ngeen di dem? Fan ngeen di dem? Kan ngeen di waxal? Ku leen di déglu? Yan base ngeen jëm? Ban ngeen am base? Base ba la ngeen ko doon ko ba noppi. Paccal ngeen lingom bi, dem ngeen seen yoon. Waay waay, bàyyi leen ñu suñu xott lingom ci ñu solaat ci ndox. Sarax leen ñu rek, sarax leen ñog suñu xott lingom. Ñëw ngeen, paccal ngeen lingom bi, dem ngeen. Yàlla jeexut, bàyyi leen ñog géej ma bulaan. Ay waay, dimbali leen ñu, ba leen ñu rek, ba leen ñu rek. Koo bàyyi mu dem ak i mbagam. Waay waay, toog leen seeni bureau, climatisé wu leen, ba leen télé yi di tontu. Kan ngeen di tontu? Tel ñun duñu seen opposition wala ah ay da ngeen di opposé Ousmane. Waay waay, dëggu leen. Lu fi jar bu subaa ngeen topp Ousmane, suba ngeen xas njabootu Ousmane. Loolu mooy bonne façon opposition. Yéen Mimi ngi fële, mi ngi doxal. Waaye mais du ngeen dëggu ci ginnaaw Mimi ak Abdourahmane Diouf? Wala da ngeen doyut? Lu leen manqué? Amu leen ñeex, soos ngeen manqué, tigmasi, arom, jimbo, da ngeen manqué la ñeex neex neex. Seen njaay mi daa jarul. Doo leen ne garabu mu jox leen ab butéel ngeen wis tuuti am ay nit, ndax ngeen am tuuti ñeex. Bu ngeen génnee seen kanam yi ba ngeen dalee yor xaalis ak léegi, au lieu ngeen belli, seen kanam yi wow tellement tàng xol. Gis nga boo lekkee alal ju lewut, sa kanam gi ci boppam mooy ñuus ndeyam. Moo tax ku ci génn comme bukki ci yéen. Bu ngeen génnee seen kanam yaa ngi ne ñaw fa ñu leen doon yaakaar. Na ngeen meloon daaw ba ren noonu ngeen mel. Jomaay nga leen jéem na lu ne, moom defe na na sanc na gémmiñ nga faf dem. Ma nga naan ni saa bu jéemee defar mu yàq. Maanaam yéen jikkoy golo ngeen yor, da ngeen di jéem a defar a defar a defar ba tas yàq ba, ba yàq yuqu ba. Saram ndeyi ñii rek te rëy nañ làmmiñ nag. Koo ci ku ci gën a arrogant nga ne kii. Te yéen toogagu leen sax 2 at. Yéen liñ doon wax naan li ma doon wax gaa waroon ngeen maa yey. Li ma doon wax gaa yi ñi ñoo gën a yées waa APR, waroon ngeen maa yey, waroon ngeen maa yey. Munoon ngeen a toog ba 5 at, sénégalais yi topp ma 5 at, du ma xam fu ma koy waxee, coow li ne kur. Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngeen juy leket gi, nal ngeen lingom bi, dem ngeen seen yoon. Ba pare di tam ay nit dëm.
Naan ay ñi dara yitteelu leen lu dul seen soxla. Koo ci jox marakis mu ba ko fa dem yoonam. Seen intérêt bopp rek. Doome ram ji nitu intérêt kenn ñi ko wane ñoo ko jëfe. Yéen a wane nitu intérêt bi. Yéen la askan wi jox xaalis, jox leen coona, jox leen ay néew, ñu toj suñuy xuur, toj suñuy bët, luqati suñuy bëñ, def ñu lu ne, torturer ñu lu ne, ñu def ñu ko. Te ba tey indiwu leen dara ci kaw taabal ji. Bu ngeen génnee rek yéen a ngi xuloog ñooñu ñu leen teg fa ngeen ne. Kon ku ngeen mën a xas yéen, xam nga lu leen war wuti escorte ñu gis nga yéen. Nee naa yéen kuy waxtaan ak yéen di débat ak yéen débat di da leen xamut. Waaye bu ngeen fi toogee 5 at ñu xam yéen ay ñan. Yéen Macky Sall ni mu leen gënee du sa ndànk. Jomaay ak ñi mu àndal, Macky Sall leen gën fuuf. Ma ñëw ci deuxième étape bi. Ajjuma nag pare naa ci yow. Gis nga bu ma la gisatee ci télé yi, dinaa taf sa doom bi fii ak sa yaayu doom fii laa koy lonk. Sa caga ba nga doon pare négocier Paris pour bu kii juree ba pare nga dem indi teg, ma jël ko tamit taf fii ne leen ñaar ñii ku gën ki ajjuma doon jënd kii ku gën ba mu jaral ko muy fanaan ci ay couloir, ñu jox la ci kër gu dëkkal la, jëli la, fayal la billet, jëli la aéroport, dëkkal la si kër, fayoo location, lebal la xaalis teg ci. Te sombeeg yëpp nag boo dof dof loo sombeeg yëpp laay tudd, indi virement yeeg yëpp fii, envoyé yeeg yëpp fii, ak ca la nga waxoon nga koy def, ak tontu ya nga tontu après bi nga defee sa yëfi doomeram ba ñu jàpp la, lépp lay indi teg ci kaw taabal ji fii ñëpp di gis. Ma jox ko télé yëpp, télé boo toogati ñu tegal la ko ne la kii yow say message, kii sa numéro la. Dégg nga li ma la wax? Foofu laa yem ak yow. Ma ñëw ci deuxième.
Wax naa Sonacos bi may ñëw laa wax ministre des finances. 106 milliards la ñu soxla, 106 milliards, 106 milliards pour jënd mbay, pour Sonacos jënd 250 000 tonnes. Ma ne ndigal gi ma jox Sonacos mooy dama bëgg Sonacos jënd 450 000 tonnes wala de 250 000 tonnes. Te la koy maye mooy ñun état bi, malgré situation bi ñu fi fekk, dinañu góorgóorlu ba yëkkatiwaat entre 50 et 75 milliards dugal ko ci Sonacos pour mu mun a jënd mbay mi, mun a jënd ji bi. Bu wéelu tekoo nag moom Sonacos di dellu si di ñu essayer fay liñ ko lebal. Kon liggéey bi ñun ñoo ko bokk.
Kii mi ngi nii. Mbalit moo leen def ci réew mi, mu ramassé ko jéem a defar. Parce que moment bi Ousmane di def lii, moment boobu El Malick ngay jënd fële ay oto 50 millions, xaw ma lu ko ëpp. El Malick, El Matu mu tooy ci réew mu am déficit. May wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, waxal ak Cheikh Thioro Mbacké. Ousmane, waxal ak Cheikh Thioro Mbacké. Cheikh Thioro Mbacké jege na la lool, waaye tëj na buntu beeg say njaboot. Cheikh Thioro mi ngi jote jote gu metti ak sa njaboot ci lan bëgg a jege Ousmane rek, muy tànn ñuy dugg ak ñu dul dugg, ñii lay gis ak ñu la dul gis. Ousmane, loolu yóbbante la, xale yi ñoo yóbbante loolu. Cheikh Thioro ni mu leen di def boo fay ñëw, te def na ko ci ñu bari nag ñoo xam ne lu ne lañ daj ci xeex bi. Cheikh Thioro dox seen diggante ak ñoom, ñooñoo ngi lay mere ci rien du tout, lépp ci jëfi Cheikh Thioro Mbacké. Bu baaxee it Cheikh Thioro am na sikk gu métte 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 gu nekk ci moom, nañ waxante dëgg nag, waaye Cheikh Thioro dafa sikk. Loolu nag Ousmane wax naa la ko, waxal ak moom ni nga ubbeekoo ci sa njaboot gi. Cheikh Thioro na jéem a ubbeeku. Cheikh Thioro du ci bagage yi dara bala muy am gàcc nag. Tàmm ngeen nag ku ma duut baaraam ngeen songu ma, bu demee ba ci kanam ngeen ne jiji. Man ay yóbbante laa yor, te li may wax dama ci am lu leer. Cheikh Thioro li may wax xam na ko, li may wax moom xam na ko, man xam naa li ma koy wax. Yóbbante la nag, mais lu yàq Touba rek Cheikh Thioro la. Cheikh Thioro Mbacké. Jikko siis gi nga yor dindi ko te nga yaatal sa xol bi, yaatal sa dënn bi, te xam ne njaboot gi njaboot ak Ousmane la. Ousmane amul lu dul ñoom.
Pour mu leer, loolu nag yóbbante la, ma wax la ko mu leer. Du dëgg. Te patriote yi nag, ma andil leen kenn ko xam li ma leen doon wax. Képp koo xam ne mi ngi fi woon avant Diomaye di falu, su ngeen fexee ba kooku dootul jiite parti ba mu nekk, dootul jiite mu nekk, gañe ngeen mbir yi. Ba ma ko waxee nag, ñoom ñu dégg ma, xam bu baax li ñuy wax. Moo tax ñuy jiitu kenn ku nekk naan bureau ba nekk nangam, bureau ba nekk nangam. Na ngeen góorgóorlu ba premier acte mooy ngeen fexe ba parti bi bu ñu commencé def seen Ajuma saw tudd na ko fii ci lettre am. Léegi nag ma jox leen kenn koo xam ne mi ngi leen di wax la nga xam ne wax naa leen ko, comme yéen du ngeen ma dégg, comme yéen du ngeen ma dégg, ma jox leen koo leen mën a dégg. Ñu étudier leen gaañe bu baax fañ jëm. Après nag yéen a xam nu ngeen defee, baax na. Déglu leen fii.
Baro dafa génn ne la ñoom ñoo defar Ousmane.
Waaw.
Xale yi génn ne leen bu nekkee loolu la, créé waat leen beneen Ousmane.
Waaw.
Parce que dañ la doon wax ne lu ñu def si Ousmane mën na nekk ca Diomaye. Maintenant aljuma da nga ko dégg mu wax, c'est-à-dire mooy lan moo tax Ousmane lancé li ni mel. Amul engouement bi mu am.
Waaw.
Dafa am lu muy bëgg a wax foofu.
Voilà.
Ñoom ba tey dafa am ci objectif bu ñu ne. C'est-à-dire mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, secrétaire u parti bi di Pastef, depuis bi nga xam ne nekkatu fi, Pastef yëngatootul fii. Parce que seeni argument ba tey da cee bokk mooy dañu bëgg a dooleel coalition bi. Boo déggee Baro dane la Ousmane bu yaakaaree ne te dañuy joxañ ba tey pour ñu gagner, loolu mënatul am, foofu ñuy booloo, loolu la Baro doon wax. Léegi pour wanaan la popularité bi wala doole bi wala xale yi bàyyi nañu Ousmane wala loolu yëpp amatul, moo tax ngay dégg mu ne la engouement bi amul. C'est-à-dire foog ngeen comprendre. Friday li mu bëgg a wax. Li mu bëgg a wax rek lenn la. Mooy dooley Pastef da cee bokk, moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais beneen bi dañ laa mën a wax ne Pastef mënul dem sans Bassirou.
Bassirou Diomaye.
Beneen bi dañ la bëgg a wax mooy Ousmane doole ba mu amoon amatu ko ba tey. Lii lañ la bëgg a wax. Benn nag aljuma am na jamono gi nga xam ne nekkatoo fi, da nga ne woon mbër dem.
Daw.
Daw dem.
Dem sëy.
Beneen boo leen di wax mooy ki ñu lay laaj ndax mooy engouement boo am. Waaw, yow wuyu ma, Bassirou Diomaye moom bi ñu koy tànn candidat fu mu nekkoon?
Kaso.
Si kaso bi.
Waaw.
Benn engouement boobu ñi nga li ñu naan la moo nekkul si Ousmane. Ousmane moo defar vidéo Bassirou nekk candidat. Beneen engouement bi mu laaj ci nii, demuñu fi parrainage. Est-ce que Bassirou tax ñu mu am parrainage yi?
Déedéet.
Ousmane si ay waxam ak bi mu joxee ndigal la ñu parrainé ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bassirou Diomaye.
Candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu jàll, Diomaye defee ne.
Déedéet.
Diomaye mooy Sonko. Est-ce que Diomaye a taxoon Sénégalais yi génn baataral ko?
Sonko moo tax.
Sonko taxoon par rapport ak lan si discours am. Juste pour wax la ne gars yi li ñuy bëgg a wax mooy doole ba Pastef amoon amatu ko, doole ba Ousmane amoon amatu ko, beneen bi mooy engouement bi amoon amatu ko. Parce que foog nga comprendre leen mooy dañoo nekk ngir tabaxal seen coalition bi nga xam ne moo di coalition Diomaye. Mais pour ñu jaay coalition bi, foog ñu wax ne Pastef waratul mën a dem benn. Xam nga ñoom loolooy seen problème. Looloo nekk problème bu Diomaye. Problème bu Diomaye rek lenn la. Mooy pour ñu mën di demati, foog ñu nekk coalition. Baro génn la ne la Ousmane mënatul joxañ. Kii génn ne la engouement boobu amatul.
Amatul.
Juste que li ñu bëgg a wax looloo tax Ousmane jox leen ay réponses.
Yan?
Élection législative. Mu wax leen ne sans coalition damay Damay dem.
Damay dem.
Moo tax beneen le 8 Ousmane joxaat leen li nga xam ne moo di réponse. Mu ne leen naam la ngeen yaakaar ne nekkul ci man ba tey moo ngi ca.
Mooy dajale mbooloo gi ni mel, réponse la leen doon jox. Moo tax Ousmane ne bëgg naa toll lu mat 1 million ci ay cartes yoo leen jaay. C'est-à-dire ñoom ba tey dañoo nekk seen idéologie mooy lenn la ñu bëgg a gëmloo ñenn ñi. Moo di Pastef mënatul dem ba tey moom kenn. Li ñu bëgg a gëmloo mooy Ousmane mënatul am. Moo tax Ousmane bëgg a lancer waat défi. Mooy fii ak élection yii di ñëw, yet bi dal seen kaw ba nga xam ne fa Pastef nekkoon fa la Pastef nekk ba tey. Moo tax ma ne la, xam nga objectif bi gars yi lan la? Mooy xaaj Pastef.
Xaaj ko.
Maanaam fi ñu toll nii dañoo nekk ba tey di jéem a layal coalition bi, malheureusement jàllul.
Mais responsabilité bi ci Pastef la jël. Gis nañ Ousmane Baro, Pastef la bokk. Aldiouma Sow, la même chose. Ñoom ñu génn à chaque fois di wax ay wax yoo xam ni mën na andi divergence wala boog dañuy critiquer Ousmane Sonko, di ko di jéem a wàññi dooleem. Ndax Pastef dañu war a toog di seetaan loolu wala dañu war a jël ay responsabilités?
Ma conseil la leen.
Mooy la.
Maanaam ni Diomaye doon doxalee la ñuy doxalee. Xam nga ñu bëri tàmbale nañoo feeñ te ñu ci bëri ay conseil leen wala ñu koy jege. Te nekk ca palais ba. Léegi ñooñu dañ ñu bëri dañuy maanaam ñoom génnewuñu seen bopp parti Pastef ba tey, ñoom ñoo ngi Pastef. Mais dañuy jouer double jeu. Xam nga temps yi ñu ñuy def. Te pourtant ak ñoo neex ràññi.
Ah bon?
Bàyyil samedi ak dimanche fu Pastef woote dañ fay dem. Xam nga waxoon naa la fi jouru livre Diallo ba ñoom ñoo fa.
Ñoo fa ëpp.
Dem leen xoole ji. Demal ca Khombole wala feneen ak feneen. Parti Pastef lañ bokk.
Waaw.
Mais foog ñu nekk ci biir Pastef pour jéem a xaaj la Diomaye bëggoon, ñoom moom la ñuy def.
Absolument.
Léegi nag wii xam nga dañoo teel a feeñ. Ousmane da leen teel a feeñal. Ousmane da leen teel a feeñal. Léegi dañuy diwaat le ne ñoo ngi Pastef ba tey. Fi ñu toll nii bu ñuy wax dañuy waxe ne comme parti Pastef la ñu bokk.
Te Pastef daf ko war a nangu loolu.
Non, Ousmane dafay ànd ak ñoom seen jeu. Ku mën a nangu Diomaye jeu mën a nangu ñi. Léegi malheureusement seeni wax dootul jàllate parce que ñi waroon yeewu yeewu nañ ba pare.
Léegi xam nga bu may wax da ngeen di xeeb samay wax, moo tax parfois may bëgg xaw ma ndax maa wax booy yi dégg wala Yàlla dafa boole suñu xel yi mu nekk benn. Bu dee ñoo ko wax ngeen dégg ko jëfe ko xayrul. Mais dama leen wax coalition Diomaye ñi bañ Ousmane ci biir parti Pastef ak a ñoo neex a xàmme te xeex ak ñoom moo gën a yomb lay gis. Xam nga da ngeen naan xeex ak ku nekk sa biir moo gën a jafe xeex ak noon bi jàkkaarloo. Déedéet, xeex ak ci sa biir moo gën a yomb parce que sa frère bi nga dëkkal kër ngeen yàgg di bëre, xamante ngeen, xam nga ay faiblesse am, xam nga ay point fort am. Mais ka nga xam ne xamoo ko noonu la, xamoo nu mel, kooku dafa naqaree xeexal. Mais waa kër Diomaye yi ak a ñoo neex a xàmmee. Xoolal fu Ousmane jóge ñu ngi ci ginnaaw Ousmane. El Malick lu Ousmane wax mu jaar fa ca des. Gis nga loi yi ne ci réew mi yëpp ak li Ousmane di daw yëpp. Gis nga ki bind livre Diomaye, ki bind livre bii passé ak ki dawal film bi, ñoom ñaar ñëpp El Malick a ngi seen ginnaaw. Day assister Diomaye, day assister ñëw jéem a candidat lu Ousmane Ousmane lu. Mais bu Ousmane yëkkatee ñoom ñëppay jóg, lu Ousmane woote ñoom ñëppay wax jóg. Maanaam li ma leen doon wax naan yéen ñi naan Ousmane na démissionné parce que xamu leen, ñoom dafa am pratique bu ñu yor, moom la Ousmane di jouer. Mooy lan? Dañoo nekk ci biir bëgg a xaajale parti bi def ko deux. Loolu mooy seen mission, du dëgg. Léegi Ousmane dafa war a nekk ci biir pour tere leen sàcc gi ñu bëgg a sàcc réew mi. Il faut mu nekk seen biir. Léegi nag ñun on a dañu am rôle bu am importance buñ ci war a jouer. Rôle bi mooy ñun ñooy exiger Ousmane que ni ci bureau yi, bureau bu nekk ay sénégalais ñoo fa nekk, te sénégalais bu nekk am nga loo mer. Léegi nag pour ngeen mën a niit gars yi xam leen ñooy ñan, mooy bureau bi nekk, bureau bu nekk ka fa newoon avant Diomaye di falu, xeex leen kooku jóg fa. Tout simple. Bureau bu ne ña fa nekk xam nañ ka fa ne, xeex leen kooku jóg fa. Muy nitu Ousmane, muy nitu Diomaye, seen yoon. Mais xeex leen ku fi newoon du fi newaat, te bu leen jël xaritam. Loolu bu ngeen ko defee rek porte yi tëju. Li ma wax dégg ngeen wala déggu leen ma? Xam nga looloo gën a yomb loo gis. Ubbi yeneen bureau, koñ bu nekk ku am 25 personnes am nga droit ubbi bureau. Ousmane a ko demandé. Ku am 25 personnes am nga droit ubbi bureau, du dëgg. Léegi mu des ancien bureau yi fi nekk, fi Baro ne woon. Yéen waa Mbuur xeex leen Baro bañ faa nekkati, xaritu Baro du fa ne, xamante ngeen.
Sow fa mu doon assiégé, bu fa xaritam nekk, ka fa newoon bu mu fa nekk. El Malick fa mu nekk, bu mu fa assiégé. Xanaa loolu mën ngeen ko? Xanaa loolu mën ngeen ko? Looloo gën a yomb loo gis. Kon ñii xeex ak ñoom moo gën a yomb. Te man li ma metti ba metti ma mooy vous êtes dans le Sénégal te mënu leen xàmmee kii et kii. Kuñ leen wax ngeen ne non, c'est-à-dire non, kooku melul noonu, kooku nangam. Ay fan ci kanam tuuti ngeen xàcc, non kii bett na ma, non kii. Mais ubbi leen seen xel yi nag. Ñii jafe wu ñoo xam ne gis naa Issa Diène ma ngay say fële moom ambassade Bordeaux. Moom gis naa ko ma ngay say temps yi moom xam naa war naa fa dem, war nañ laal Issa Diène moom war naa dem Bordeaux ba ma wut lu ma bloqué ba ma taxaw ci digg ambassade bi nag def sama live. Du dëgg. Gis nga ñii gàtt xel giñ gàtt xel ak arrogant bi ñu arrogant, est-ce que ñun dañ ñu war a gën a arrogant ñun ñu jàkkaarloo nag Macky Sall, ñoom ñu laqatu? Foofu la coow li nekk. Li ñu dund ak ñoom gis nañ ko. Léegi nag ñoom dañoo nekk ci bureau yi di def maa tey ñoo Jomaay. Léegi ñun nañ def ak ñoom maa tey ci bureau yi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Nañ def ak moo ñoom maa tey ci bureau yi. Est-ce que dégg ngeen ma? Amina mu ne demoo fen. Yow xaaral ma génne la fii sax, man du ma tontooti caga yu sew yi de. Voilà, Amina dem nga, abale nga. Léegi na nga góorgóorlu nag, bu ma topp ci benn live naan ma jiji débloqué ma. Du ma la débloqué de, lu leer laa la wax. Man ku ma ñuus ndeyam ba bloqué la, dootuma la débloqué. Na leer, man caga du taxawaalu sama kër. Leen daal laa leen wax, ay leader ngeen yor, bu dee dañoo neex sullu ba mu jaral leen live bu ngeen dem di leen défendre, yéen toog leen ci seen sullu yi rek, bu leen dugg ci live kenn balaa seen xol yi di bon. Parce que ñun dañuy wax, ku yor suñu xaalis moom, yor suñu cotisation, kenn duñu teree wax. Parti cotisation moom, parti defante rek, cotisation égale defante. Waaw, El Malick suñu natt la yor, Ajuma Sow suñu natt la yor, seen bàyyi Jomaay suñu natt la yor, daw takk ci jabar Jomaay a gën a trian ñëpp, suñu alal la yor, tooñ ñu ba noppi di wut keneen ku ko tooñ. Ba mu naan damay dinaay di jegale, damay jegle di baale di jegle. Koy jéggal yow, ñu war laa jéggal ngay jéggalaate. Yow jéggalaguñ la di, yow da ngaa tooñ askanu lëmm, askanu lëmm nga tooñ ba pare toog amoo loo ñuy faye bor bi. Mel ni ñun dañ la ne woon dañoo manqué connexion, te yéen ba ngeen fi nekkee amagu leen tous connexion leen yóbbu fi ngeen nekk. Yéen a nekkoon parti réseaux sociaux di connexion yi mat sëkk, nga génn ñëw taxaw di tiitaru naan dang dang maam dinaa fexe ba 1000 sénégalais yu nekk fu ngeen nekk fu nekk dinaa fexe ba ngeen am ko connexion wifi. Demal Njagañaaw nga def fa wifi, fexeel ba Njagañaaw am wifi. Entre Njagañaaw na nga fa commencé wifi ba alentouru Njagañaaw yépp. Na nga góorgóorlu ba balaa déwén ku taxaw Njagañaaw, parce que xale yi dinañ la vaar, booy dinañ dem ba Njagañaaw taxaw fa connecté wu xool ndax dinañ am wifi. Loolu moom yaa ko fi wax. Loolu moom way la bu dul wàcc sa kaw. Buñ la ko waxee nag, bu fi mer, bu fi def benn article 80, article 80 boo fi def, Pape Gaye laay woo mu doublé ko fois deux dal sa kaw. Loolu la ko waxee, article la ñuy bañ. Voilà, lii laa amoon lu ma leen indil tey. Léegi nag ma daal di leen wax li ma intéressé, ngeen dem wuti ji ko.
Ku amul carte d'identité.
Mooy ku amul carte d'identité.
Kenn mënta xam foo bokk.
Kenn mënta xam foo bokk.
Kenn mënta xam foo dëkk.
Kenn mënta xam foo dëkk.
Lu ñuy limite duñ la ci limaale.
Nee na lu ñuy limite kenn du ci la limaale.
Loolu gàllankoor la.
Nee loolu gàllankoor la.
Ba ca desit.
Ba ca desit.
Li nga junj léegi.
Nee na li nga junj léegi, monsieur le ministre.
Fii àdduna toll.
Nee na fii àdduna toll.
Ci jaxasoo.
Ci jaxasoo.
Waris naa xam bu baax.
Nee na warees naa xam bu baax.
Fu ne ña fa dëkk.
Fu ne ña fa dëkk.
Ak la leen fa tax a dëkk.
Ak la leen fa tax a dëkk.
Ñu di dëkk ci menn réew.
Wuti leen ay carte d'identité, ngeen xool seen carte d'identité yi ndax du périmé fii léegi le 10, le 27. Massifier leen, dugg leen ci dëkk bi. Ousmane fépp fu mu jaar neex naa jaay. Ousmane askan wi yépp a ko bëgg. Jomaay ñëpp a ko bokk goqi. Kër gu ngeen dugg di présenté Jomaay, ne leen ko workat bi, de leen ne workat bi, les traîtres. Ku wax ci ñoom na commentaire yi bari, les traîtres, les traîtres, ñoom ñëpp ne leen seen leader traître la. Dégg ngeen Mimi Touré borom jëkkër am far, Mimi Touré borom ñaari far yi. Dégg ngeen, loolu mooy wax ji. Père Nara, yow ni nga saytaane, vrai saytaane nga, waaba jiiba dëgg mooy yow. Xaw ma waaba jiiba sax, xaw ma jiiba waaba nga, parce que ci suuf ngay toog, kon jiiba waaba nga. Lu ma fi wax ba ngay ree, lan laa fi wax? Mimi Touré borom jëkkër jeeg far ba, loolu la am ni. Sama bàjjen dafa am far, daa am jëkkër am far. Gisoo ko temps yi muy leer leerlu, moom it gémmiñ gu mooy gi wàllu na ko doom ji. Xam naa moo ne doom ji booy waxati del wengal gémmiñ. Mimi, ku am bàjjen bu gémmiñ gi weng nga am, nga mën a wengal gémmiñ.
Mimi léegi, comme Mimi léegi buy wax ni, Mimi buy wax ni lay def que non, c'est-à-dire le Sénégal, d'accord, maintenant une coalition, d'accord. Am ja jóg na, nee na dinaa leen defal wifi Sénégal nag, dinaa fexe ba ngeen am wifi. Man de connecté wu ma ci de. Bala nga may téléchargé du ma ci connecté wu de, te sama waa kër it duñ ci connecté wu. Wifi Jomaay, Yàlla tere. Jomaay de ku connecté wu ci wifi bu xëyee nga yokk ko tiitar. Yow ku defagul ci réew mi dara, bari tiitar bay bëgg a dee. Foo dem yaa ngay xoppi xoppi avion, yéeg ko wàcc. Lu Ousmane lebi ñëw nga daw ak moom kérosène. Sonal nga nit ñi, Jomaay, sonal nga nit ñi wit. Jomaay, sonal nga ñu, lakkal nga ñu, wàcc ñu. Billaay yaay trian, yaay woyu, yaay bandi, yaay gajangeer, yaa mën a wor. Billaay yaa tas yaakaar, yaa mën a tas yaakaar. Waaye jërëjëf Cheikh Bara, Yàlla na nga gudd fan. Mën ngaa yeb nit ñi. Njaga ñaaw, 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 ba mu neex la nga ne mbadaxun laa jëm, mbadaxun. Nga defe ne doo dégg coow, di nga dégg coow de. Danañ coow ak yow ba fitnaal la ba keroog ngay wàcc. Gis nga ni nga tase suñu yaakaar, noonu lañ lay fitnaale ba keroog ngay wàcc. Fii doo fi am jàmm. Foo génnee carton rouge yi ak Jomaay le traître, le traître du siècle, Jomaay tirailleur 44. Yow mi judd 21e siècle, ndekete yoo Jomaay ca paawu 44 ya la bokk. La ilaha illallah. Man ku ma newoon gone dina juddu bañ a bejjaaw te juddu 1944, duma ko gëm. Ndekete Jomaay 1944 la juddu. Xaritu Abdou Diouf, xaritu Senghor, xaritu Macky Sall, xaritu doomu ndeyu Macky Sall, surtout Ablaye Wade. Yow yaa bon te yées. Billaay président bi moo mën a wor, waru njolloor. Yow laa ko gis. Tabaarakallaahu. Kon gaañu, loolu laa ne woon, moom laa leen indil tey. Wàcc leen te ngeen dem reer yi. Ba képp ku ngeen déggaat mu wax ci lobby Jomaay bi, bu Cheikh Bara tontu, balaa kenn di tontu laaj leen ma, ma wax leen. Ajuma Sow demul Canada ci jàng ji, demul Canada pour daw pour leneen, dafa sëy ji woon Canada. Am na fa doom nag, am na fa doom ca jamonoy xeex bi, assumé wul doom ji te daal lépp yaay ja xaalis ba pare bëgg a wutaat beneen gel. Maanaam ndoomeeraam yi, ku xamoon dëgg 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 ñii ci liñ nekk, ñooy taxaw ci télé yi di xas ay gor. Cheikh Bara lay xas. Cheikh Bara Ndiaye day sa morom. Yow dallu Cheikh Bara sax la gën nga ne dangaa génn bay tontu Cheikh Bara. Ibou Dafra, yow war ngaa tontu Cheikh Bara? Mbee feleme ñay solimanding i baabee fra mbee froxo dey gat. Gis naa ngeen lonk yéen ñëpp, kenn ku nekk war a indi ndawtalam. Fii duma leen fi lonk de, ngeen rey maag coow. Wax naa sama soxla ba pare, tontu naa, damay couper tëdd nelaw. Duma fi lonk kenn. Sama waajaangoog, xaaral ma jëli sama waaj mu ñëw indil ma problème mu El Malick, borom 50 millions 4-4 yi, borom 50 millions 4-4 yi. Anamu sax aken sànni naa la, gisuma la woon sax. Anamu sax yow aken, jëlal invitation bi. Jëlal invitation bi, def ci sa benn message mu jàll. Moo sa gis li gone yi tuuti juddoogu leen di jéem a dribbler ay mag yi jëm ba pare nag gën a rëy làmmiñ ñëpp, bëgg ñoo fontoo. Fu ngeen teg loolu? Ku mës a gis li? Maa ngi leen di xaar. Àjjuma Sow, yow bu ma la gisaatee nga génn ci télé yi, ah, sa ñaari jeeg yëpp laay taf fii ak sa doom bi, nga wax ak sénégalais yi, wax leen ñaata at la am, bor ba nga amel ndey ja nga fay ko. Ngëj yow ñëwoo jéem a wax ak sénégalais yi ba révolution bi am, yow doxoo ci démocratie. Ah, yow démocratie doom kañ nga wuti woon, wut ko ba noppi nanguwoo ko sax assumé. Ah, yaral ndey ja xaalis ba pare di lijjanti feneen foo sëyiwaat, foo dóor sa ndong li. Sëyi fii ñu fat la, muur la, yow teraloo jabar ja, yow la la sa waa kër yebe woon, jéemoo koo lijjanti, nga ne waat fa ñuq loolu, teel a wor, bëgg a jubali France. Sëy fii, lijjanti këlis, dem France.
Ku ma sa gis lii? Maa ngi lay xaar ba ma gisaat sa vidéo. Bu ma gisaatee sa vidéo, yéen bi dina diis gann ci yow. Yow toogal rek, wax sa doq, encaissé sa tane pat. Politique moom kenn santatu leen ko ci réew mi. Yéen li ngeen fi def moo ne wang la ngeen ñu def seddagul ba léegi. Mbéj ba ngeen ñu mbéj ba léegi seddagul, ñu ngi wokkatu, seddagul. Ngeen bëgg a génn, bëgg fee teg leen fii. Ku fi génn teg fi rek, ñu teg la ci kaw table yaa nguune, wax ak yow ba mu saf-saf. Comment yéen ngeen def lu ne weng, kenn tontuwu leen, ngeen génn di wow bët nag, di génn mel ni ñu set wecc, ndekete ruur ngeen guddi gi, ruur ngeen ba yàq fii yépp. Ñu xam ko, téye ko, di leen sagal. Ngeen génn ne ñun ngeen di jéem a xas. May wax nga naan charlatan. Gën charlatan waaw gën ci réew mi di. Bu fekkee charlatan yi ñooy ay ah, yéen nu ñuy def ak yéen? Yéen charlatan leen gën bi, yéen dallu charlatan sax a leen gën. May wax ngeen naan booy wër charlatan kañ nga wër Jomaay kañ. Charlatan boo koy wër bàyyi Jomaay, gisatoo charlatan. Jomaay ma dem ba fële ca faramason yi, toog ak ñoom, takk seen caq fa ñuy jaalee suñuy néew. Jomaay ne may dem toog ak charlatan yi gën a mag. Yéen kay charlatan boo koy wër, wërul Jomaay. Boo rombee Jomaay dootoo gis charlatan bi. Ah waaye yéen war ngeen a mën a xaste yéen. Yow El Malick miy bàyyi réew mi dem ba Togo di fa wuti ab charlatan, di fa wuti ab sëriñ. Yow Ajuma Sow ñeme sëriñ, ñeme ay butéel, takk fi jabar, jënd ay siwo, ay paan, lu ne nga koy sangoo ci duus, di woo di xas nit charlatan. Waaw, ku mës a gis lii? Ku mës a gis lii? Gis nga boo fi dof dof luwaate sa paan beeg sa siwo bi laay génne lonk ko fii. Nga fu ngeen dem yóbbu fa seen xayadi ji. Ku leen fat ci kër ngeen yóbbu fa xayadi ji. Tax ngeen ba jigéen ñi takkatuñ kenn. Ku leen takk ñu war leen. Workat yi ngeen mel ni ay béy ci kër yi, mais këroo kër ngeen tëbu fa, dugg fa tëbu. May wax nga naan yaa ngi xas nit. Yéen yàq ngeen xolu jeeg ji ba kenn takkatul góor. Te demoon na ba ñu tourné carte gi, léegi jigéen ñi ñooy takkaate, góor ñi commencé am jàmm. Mais yàq ngeen kër yépp. Fu ngeen sëyi du ngeen fa toog, fu ñu leen muur ngeen sëyi du ngeen fa toog. Bu ngeen yeggee ca kër ga ba toog rek, lonk ngeen téléphone yi, du wut feneen fu ngeen sëyi. Ah xanaa kañ gor buñ la muuree ba nga dem sëyi ji, ba ndaw sa ëmbal la doom, kañ bala ngaa génn kër gi wala ngay wane jikko, nga xaar ëmb ba yenneeku. Ah ngëj Marème a ngi nii, maa ngi ko wutal jëkkër keroog. Dem na ba affaire yi waaj a sotti, mu ne c'est pas sûr. Xam nga moom tubaab la. Waaw, non, non, Titi, Titi, c'est pas sûr, c'est-à-dire Titi, c'est-à-dire c'est mon mari là, le mari là, il faut lépp ak yéen rek. Ajjuma Sow seen saar kër guñ leen yóbbu ngeen sëyi ngeen wor. Ngëj ah kër guñ leen yóbbu ngeen sëyi ngeen wor. Bu ngeen ko ëmbalee génn ba ko ëmb ba, du ngeen xaar sax mu yenni ëmb ba. Ngëj ah doo génn ci loolu ba pare ngay génn di xaste. Ku mës a gis li? Te gis nga nag ni ma leen di défendre nii, léegi ñu attaqué ma nag. Jeeg ji ak a ñoo ñàkk jom nag. Damay taxaw ci seeni mbébét bi, waaye man rek lañu aay nag. Ci man lañ gën a aay loo gis, te maa ngi nii leen topp topp. Ngëj voilà. Seen benn yaay laa leen di indil rek, mu waxtaanal leen waxtaan bu daw yaram. Ku mës a gis lii? Ay baadoole dinañ xas gor yu set wecc. Ah nañ déglu maire boobu.
Léegi dañ bëggoon xam sa opinion ci actualité politique bi depuis le Terra meeting du 8 novembre, li ci xew yëpp. Bon, bëggoon nañ nga wax ñu ci sa xalaat, nan nga gisee actuellement l'actualité politique au Sénégal.
Babacar, Terra meeting bi demoon naa Terra meeting bi beneen affaire.
Yéen a ngi dégg wala ma dindi Bluetooth bi? Voilà.
Disconnected.
Dama leen koy partager parce que fooru la. Fooru la. Bàyyi leen, dama leen koy partager, ngeen dem déglu seen maam jooju mu wax leen lu daw yaram ci Jomaay. Maire bi moom defe naa Abdou Diouf da ko tegoon dil, waaye li mu leen yàq Jomaay ak Abdou Diouf, li mu leen yàq weñ bu ca dal to, weñ bu ca tag tooy. Maire bi.
Dommage que leer vidéo bi fort. Voilà, kon gaa ñi, lii laa leen andiloon. Bëggoon naa leen andil aken mu jàngal leen tuuti ci elmat mu tooy, mais daa mel ni daa jàpp, imaam daa jàpp. Mi ngi fi ne col nag, xaw ma daa jàpp, xaw ma daa teg mbir may di julli. Aken jëlal bokk wala ñu yemale ko fii. Ma dem yow saytaane nga rek mu naan jiji sël jënal ci li nga nekk, ñi ngay def dugal ma ma yekk ay bal ngeen toog ci suuf di dagg. Voilà. Cey gaa yi ngi lonku de ba fees del. Tey moom duma leen may ngeen wax, tey kenn du fi wax. Acca wàcc leen, wàcc leen ñu fanaan jàmm. Dama gëj a dégganteeg yéen, dama doon indi benn cadeau rek, doon leeral, parce que defe naa da ngeen nekk ak gars yi te xamu leen. Kenn ku nekk ngi naan Àjjuma Sow dafa dawoon Canada, dafa dawoon Canada. Dawul Canada, daa sëyi woon Canada. Loolu dama bëgg mu leer ci seen bopp yi. Àjjuma Sow dafa sëyi woon Canada bi xeex bi méttee, dafa sëyi woon Canada. La ko jële ca sëy ba mooy ndaw si da ko jàpp muy waxante keneen, préparé fa naan bu kii wasinee ba ma lijjanti doom bi ba am ay këyit, yow laay ñëw takk, ma bàyyi ko fi ñëw takk la, ma fase ko ñëw takk la. Looloo ko génnee kër gi. Voilà, kon demuloon jàngi, defuloon len, ba mu demee sax daa leb la mu inscrire. Voilà, bu ma tax a wax nag, mu daf def loolu lépp laay indi teg ci kaw table bi. Mbéj yéen seetu leen di jéem a xas Cheikh Bara. Cheikh Bara mbalit mi ngeen fi bàyyi, Cheikh Bara di xeex bi muy metti, yéen ñëpp ngeen daw réew mi. Cheikh Bara toog ba affaire bi mettiwaat, Cheikh Bara fëgg yet wi, taxaw taxaw Baye Fall, taxaw gor dëgg. Teraanga ga ngeen am amu ko, kóllëre ga ngeen yàgg ak Ousmane, Cheikh Bara yàgg ko ak Ousmane, moo mujjee ñëw, moo gën a jariñ, mujjee ñëw gën a jariñ, doom ju mujjee juddu gën a jariñ, gën a tekki, gën a am barke. Ngeen ne buñ déglu Cheikh Bara, aha keñ sarlataay la ñuy déglu de, ñun déglu wuñ leen. Waaw, waaw, ñi ngeen di wax noonu ay sëriñ Cheikh Asta xaw ma nu mu tuddati beneen keneen kii, ay jàmbaar yooyu, ñetti jàmbaar yooyu ndeysaan, téye leen rek, wër leen ndomb, may ñu leen dara. Coalition Diomaye nee nañ leen yéen opposition bi ngeen di am du sori, 10 nit rek mën nañ xeexe yéen, parce que yéen coalition Diomaye yépp turandoo Ousmane Sonko yi moo leen ëpp. Coalition Diomaye yépp turandoo Ousmane Sonko moo leen ëpp. Benn opposant lañ am biir Pastef muy Cheikh Bara Ndiaye. Xalal rek ñuy jàll, moo yor yet wi pour mu leer. Ñi ci des nag moom ku ci yëngu rek Cheikh Bara bu ci tontu kenn, yow tëbal gone yi rek den ñu seen baay bu bëri titre bi, seen triant bi, seen traître bi, borom gémmiñ gu weng gi, borom wifi, ñuusal seen baay wifi rek, ñuusal seen baay wifi rek. Li ci des ñun ñoo ko yor. Yow dema ñuusal baay wifi rek, baay wifi ku ko am te amoo connexion, kooku seen affaire la. Ñun moom matal nañ, ñun bala mu ñuy jox wifi matal nañ wifi, te lu ngeen fi joxe dépense rek ñu toggal leen ko ba mu mat sëkk, yekkal leen, jox leen ngeen lekk, na leer. Ñun nag moom ci seen baay wifi lañ jëm, ci wifi lañ jëm, brouiller signalam ba du ngeen am connexion. Fii moom lu ngeen fi baax rek ñu ngeer ko. Ngeen tontu na leen war, yéen ngeen triande alalu askanu lëm, yéen ñu war leen a yekk lu nekk ngeen wokk seen doq yoxosu. Yéen wax waru leen di, yéen guddi ngeen war a campagne, yéen guddi ngeen war a campagne, yéen campagne yu bëccëg jigu leen. Yéen waa kër Jomaay, yéen a waa ëxlu lëndëm gi, ëxlu lëndëm gi. Yéen ci lëndëm ngeen doon dox, ci lëndëm ngeen war a campagne, ci lëndëm ngeen war a nemmeeku tuur. Mais système bi ngeen fi doon def lépp daj nañ ko, nit ñaa ngi leen mere, cotiser seen xaalis, leeral leen ci dara, lépp ci ginnaaw Ousmane, ci dara Ousmane bi ngeen ko def.
Power off.
Tey ba gi di bëgg jox teraanga, xanaa bu dul dara sax pooj yi ngeen jot a raay ngeen respecté pooj yooyu, mais dara kóllëre dara. Dem ngeen pale rek am pooj yu bees, am ndaa toj ndaa, soxla ngeen ndaana ban ndaal ngeen di jubal. Ñun moom suñu ndaal moom léegi kenn dootu ko jege, ay Baay Faal la ñu wut teg ci wet gi, kenn dootul jege suñu ndaal, ca nga kenn du ko nax ñaari yoon. Nokku leen ca xaj, dem leen ngeen ànd ak seen bàjjen Mimi Touré, borom ñaari far yi. Dem leen ca Mimi da ngeen dëggal seen bopp nag ak Abdourahmane Diouf. Assumé leen, nee na Jomaay mi ngi commencé assumer di jël ay responsabilités, jël leen seen responsabilité, point. Ñun moom suñu responsabilité jël nañ ko, ñun moom Pastef amatul léegi, farlu ci Ousmane rek, Pas-pas ci Ousmane jeex na, point. Toppatookuñ kenn, lijjantiwuñ kenn, xaaruñu kenn, dégluwuñ kenn, toppuñu kenn, déglootuñ leen. Loolu moom na leen leer. Mimi Touré borom ñaari far yi. Dinaa wax de, damay wax de, gat sa gat sa la rek, lekk suñu xaalis ba pare bëgg ñoo fontu. Yéen Macky sax leen tane, Macky xaalisu lobby la yoroon, waaye lekk suñu xaalis, roñ suñu xaalis ba pare dem ànd ak ay lobby. Ñaar yooyu bu ngeen ko yenaa day diis. Bu leen yeboo la ngaamu ci lobby de. Ñu nag lobby yi fii comme noq nañ fi lobby, léegi aller retour ngeen bëgg a indi, buñ ñëwaatee rek ñu ñuus leen, dinañ leen ñuus aller ak retour. Comme yéen ay bébé de l'année, les bébés du système, les truands du siècle, dinañ leen ñuus ba mëqal leen doomu taal. Yéen barke Rasulullah, ñuus yi ñu leen nar a ñuus fii, écart bi mu nar a am ak toroxal bi ñu leen nar a toroxal bu ngeen génnee di campagne, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñu nag yéen ci réew mi fii di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñu nag yéen ci campagne ñu ànd mbooloo, dinañ leen ñoppati, di leen rukk, di leen rukk te Ousmane du ko yëg. Dinañ ànd ak yéen di leen ñoppati, di leen rukk te Ousmane du ko yëg. Di leen nañ rukk ba ngeen rukk te Ousmane du ko yëg. Da ngeen di jaay xóot nopp, di ngeen xam ne ñoo leen gën a xóot nopp foofu. Bu ngeen toppee mbooloom Ousmane ba ànd ak ñun ci biir mbooloo mi, dinañ leen ñoppati, dinañ leen ruux, dinañ leen rukk te loxo du jóg, Ousmane du ko yëg. Dinañ leen def lu bon, lu xasaw te Ousmane du ko yëg. Wallahi azim. Yéen ñu nag yéen ci campagne ngeen bëgg a ruur suñu biir, doon ay bukki yu sangoo deru béy, bëgg a ànd ak ñun pour campagne te du ngeen assumer dem ànd ak seen bàjjen Mimi ak Abdourahmane Diouf. Billaahi bu ngeen ñu toppee di ngeen doyal ay conc. Dinañ leen conc, dinañ leen ruux, dinañ leen ñoppati, dinañ leen këmax, dinañ leen rukk ba ngeen rukk. Billaahi xeexu xóot nopp la. Du da ngeen di jaay xóot nopp rek te ñaari salaamaaleykum du ngeen ko am. Lu leer laa leen wax. Dugg leen ci parti bi rek, bañ leen a génnee seen bopp. Gor day teel a gedd dem. Yéen a war a gedd dem. Gedd leen ngeen dem ba ngeen feeñee, gedd leen ngeen dem. Billaahi bu ngeen ñu toppee, bu ngeen ñu toppee dootu leen ñam suñuy jeeg, dootu leen am gel ci groupe bi, dootu ñu leen recevoir ci kër, dootu leen am jàmm ci oto yi. Oto bu ngeen dugg dinaa wax xale yi ñuy defar doomu taal def ko ci ay butéel naan ko puuf ba ngeen noyyi doomu taal ak kaani. Doomu taal ak kaani laay wax xale yi ñuy dëbb di ko ànd ak yéen ci groupe bi. Oto bu ngeen dugg ñu noq ci doomu taal ak kaani. Xeex bi xeexu suuf la, xeexu xóot nopp la. Du da ngeen xóot nopp rek jël suñu yalwaan, jël suñu lépp, toog ci suñuy néew ne dee du ngeen àtte, poñewu leen Jomaay mu àtte, ngeen ñëwaat àndaat ak ñun, ñu yor ay néew ngeen àndaat ak ñun di noyyi lu neex. Mënta nekk. Affaire bi xeexu suuf la. Dinañ leen ñoppati, dinañ leen dompat, dinañ leen gajj ba pare te doo leen làmb pooj. Jeeg jëpp lay téyeloo seen pooj, kenn du leen may pooj te du ngeen xool kuy romb seen kanam jiin lay sol. Te jeeg bu romb juróomi góor dox ci ginnaaw taat bu ngeen nar a xool ma teg ay góor ci ginnaaw xale yu jigéen ñi, du ngeen gis taat. Yéen moom bu ngeen ñu toppee du ngeen neex. Li ngeen amoon bi passé dootul amati de. Toog di jël ay numéro, di jël ay nangam, waaw woo ma dinaa la woo, sa WhatsApp lan la, sa kii lan la, sa kii lan la, dee ma défendre, sa TikTok lan la, ci mburu mbaam yi. Yéen tamit caga ngeen torop. Yéen ku leen laaj ngeen joxe. Yéen ni ngeen caga, faral leen yombut. Billaahi faral leen yombut, parce que man fu ma leen farale ngeen gàcceel ma. Su ngeen demee ba yéen ëmb nag ñëw toog sama kanam commencé jooy, waay ay jiji yow kii li ma def nangam na ma ne la duul, da ngaa kepput, da ngaa kepput. Ba may woote opération kepp tànk, bu ngeen keppoon li yëpp leen dal. Bu ma kenn woowati nag ci ab ëmb, ma tekkiwu ma ëmb, yenuwu ma ëmb, gungewu ma ëmb te diriwu ma ëmb. Bu ma kenn yu sonalati ak ëmb, kepp leen laa leen wax. Ñii xeexu suuf la, xeexu suuf la. Damaa sonn ci yenu ëmb yi, dootuma yenooti ëmb kenn, tekkiwu ma, diriwu ma, puuslewu ma ëmb. Bu ma kenn woowati ci ëmb, téye leen tànk yi ñu kepp, wax ak ñoom ba mu saf sap. Leader yi ba leen leader yi te ngeen taxaw yem ci Ousmane point, ba réew mi jag, ba réew mi jag. Yaakaar yépp tas na. Moment bii xale yépp dañoo defar woon ba jekk, teggi greffage yi, ñépp commencé rafet, jënd diw, commencé defaru, kenn ku nekk nekk ci mbiram. Góor ñi commencé nganda ngandal, ku nekk di taamu kër gooy dal. Jomaay ñëw ne këppit leket ga dem ak moom ba pare naan ñu jamakata nene kiita di ñu làkk yu kenn xamut, tas suñu yaakaar, dem takk ca kulunaaya ba pare ëmbal kii, ëmbalaat kële, jur ak kii, ëmbal kële, mu mel ni ñun baalewuñu, tas suñu yaakaar. Ah, ngeen ne loolu di ngeen àndaat ak suñu biir di këf di jàpp ak a bàyyi, du fi amee. Xale yu jigéen ñi ñëpp a leen mere. Gis nga fii ku ngeen fi doxaan rek ma ne ko yóot moo indi information infiltré fépp. Da ngeen di jaay caga, Bi pa man ak yéen du yomb, du yomb. Yéen xale yu jigéen yi, maa ngi xaar ba kenn toog fi may leen benn occasion wu raay pooj. Raay pooj ku ko fi def ma 72 heures la. Ci leader yi, ku ma fi yëg ne ñu ngi raay sa pooj, ma 72 heures la. Barki Rasulaay. Ndey Faatu, du yaa ngi ree, du yaa ngi ree. Antalum yaa ngi ree. Diva yéen a ngi ree, du yéen a ngi ree. Xam nga yéen, yéen a gën a caga koo gis. Kenn mënut a mucc ci yéen. Yéen kenn mënu leen sagoo. Xam nga yéenay sama sag. Billaahi, ku ñu fi raay sa pooj, bu ma la 72 heures ba bàyyi la, say maam dinañ dekk jéem laa jàppale te doo ci génn. Da ngeen di caga rek. Maa ngi leen di xaar. Gis nga campagne ren bii, mairie yi na tar, na tar. Gel yépp nañu dem jënd ay cuissard, cuissard, double cuissard ak jean, double cuissard ak jean. Même bu xelu kàccoor gi ñëwee, bala ngaa simmi cuissard bi ba dindi jean bi, jean bi, cuissard bi, deuxième cuissard, troisième cuissard, ba yegg ci slip, sixième sens bi jóg, nga ne ko bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, li fi jot a jaar daa metti. Nii lay demee ñun ak yéen, ñun ak yéen. Amul campagne sër, dañ koy interdit. Yooyu yëpp bàyyi ili da koy tere. Amul campagne sër, amul campagne grand mbubb, amul campagne culotte, amul campagne leneen. Jean ak lan, cuissard, trois cuissard ak slip ak jean. Ñii ay doomaraam lañ, ñii ay doomaraam lañ. Dafa war a tar ci ñoom, te yéen a ñu ci mën a sauver nag, yéen a ci ñu mën a sauver. Su ma waxee rek ngeen siñ ma ay bëñ, su ma waxee rek ngeen siñ ma ay bëñ. Te bu paree man maay ramasser poubelle. Mais léegi, à partir de maintenant, une loi décrétée à l'Assemblée nationale: yenuwuma ëmb, diriwuma ëmb, yenniwuma ënd, gungewuma hôpital, dawuma, jooyuma, naxuma koy jooy. Pour mu leer, lu leer laa leen wax nag, naxuma koy jooy de. Ñu ngi nii nag di génn di signaler, nee nañ dañuy jëlaat base yi. Buñ jëlee base yi ba ne nemmeeku tour, ngeen dawati. Ñu ne leen soirée de gala, ngeen dawati ci soirée yi, mel ni ay màggetu, ngeen mel ni ay màggetu golo ju façon feeru nag. Bala maa dee rek ngeen noq seen tus rose à lèvres yooyu, seen tusngal yooyu, noq seen tusngal yi ba lonk ay xef nag, kenn ku nekk mel ni signal. Bala maa dee ñu ajal seen musóor yi nag, koo ci wax pétrole, waa ci kii ba ŋàpp seen poset nag, ngeen day dem soirée de gala, soirée de gala, soirée. Maa ngi leen di xaar rek. Liñ fi daj ni mu méttee lépp, yéen a ñu ko teg. Ku fi tiitaru ci réew mi rek, yéen a seen pooj yi la. Maa ngi leen di xaar nag. Du maa ngi wax, yéen a ngi ree. Man ak yéen 72 heures lay doon. Ku ma fi yëg nga am faru leader, 72 heures sa photo laa naan dang, teg sa photo maam fii, commencé ko ci sa maamaati maam yépp, teg leen fii. Dinaa def enquête ba am sa waajur yépp, sa maam yépp. Fii laa lay taf 72 heures. Ku fi ab leader raay sa pooj, fii laa lay taf. Sonal ngeen ma, toppe ngeen ma mbooro, sonn naa ci yéen. Saay bu ma bëggee seen mbaax, doomeraam yi ngeen sonal ma wit. Ku ñëw ngeen ne waaw, yomb bay bëgg a dee. Yéen dafa mel ni seen toolu maam yi jiwatu leen gerte, yomb ngeen di jiw, mel ni ñu dëkk ma yombe rek. Sonal ngeen ma, sonal ngeen ma trop. Te boo waxee ay bëñ lañ lay siiñ de. Ni ngeen ñàkkee jom, ni ngeen réew mi màggete fi erreur la. Fii du ma fi màggete, barki rasulaay. Bu ma naree màgget, génn réew mi dem. Réew mi moom, su ma màggetee du ngeen ma gis. Damay màgget rek disparaître dans les falaises de Baye Ndiagara, parce que am nañ maam ju disparaître woon. Damay disparaître dans les falaises de Baye Ndiagara, toog fa sama màgget, consommer sama màgget ci jàmm. Kenn du ma sonal, kenn du ma ne jiji waxoon na ko. Ñi ñàkkee jom nag, boo waxee ñu di la seen bën yi mel ni ay ma mel ni seen maam yi njoloor la dee. Leer na ma ne seen maam yépp une heure lañ dee. Naaj bi téye leen, seen bëñ yi ne ñañ reer ak ngeen mën ak kokkali mbaam àll yi ngeen doon. Kenn mënu leen a sauver. Ku leen bëgg a sauver ngeen gàcceel ko. Te bu ma xefee ngeen attaqué ma nag, bu may xëy ngeen di ma coppati. Ñàkk ngeen jom lool. Kenn mënu leen a sauver. Ku leen bëgg a sauver ngeen joxe seen bopp. Asaaloo asa bombe. Ah, yomb bay bëgg a dee. Moment bii nga xam ne jeeg ji gëj ngeen a sëy, gëj ngeen a am bànneexu xol, ñu dem bay waaj a am bànneexu xol, Jomaay këpp leket ga ànd ak ay nitam ni cëppit leket ga dem, mel ni ay béyu fajar, mel ni ay béyu pël yu rëcc, ñëw këf suñu leket ne mëy ba pare nag toog suñu kaw di ñu mbee. Bu ñu waxee bala ñoo wax sax ñu génn naan ñu mbee, tuur suñu leket ba pare bëgg ñoo yuuxu. Yéen ñun yuuxu wu ñu ngeen di yuuxu. Tuur ngeen suñu leket, am ngeen seeni salaire, toog ci climatiseur, ñun ñu toog ci mboy gi, dara sotteegul, ñuy toog di jooy. Du ngeen am gàccee tëju si néeg yi ngëj. Màgget yu xobi daa si nag, yéen a gën a ñàkk jom. Gis naa mima di ma siiñ ay bëñ nag, ma moolu, dégg nga. Sénégal gis naa ne yaa ngi fi nag, ma coppati rek.
Nag ma coppati, gis naa ne fan yii yëpp danga may coppati lu matul, lu tuuti nga may coppati. Man nee naa la du ma geenu béy, man geenu fas laa, dama gudd bay direeku. Dee ma dagg lu mat li may wax, del bàyyi samay wax ba ma daaneel nga doog ma teg fa nga may teg. Waaye da ngay ñëw coppati ma tuuti, bu ma ñëwee déglu li may waaj a dégg sax du ma ko dégg, nga ne ma takkit dagg ma teg ma fa. Dafa nga ne loolu dëgg, loolu ku respecté ni dina def loolu, ah, ku respecté ni dina def loolu. Baax na, merci la Lion. Lion day yow de, bu ma amoon pël yu mel ni yow, pël am njariñ. Ah, xëy na bu yi fi jomaay bi ñëwee, pël yi di ngeen ci jëriñ. Comme démb yéen lañ doon xas ne da ko bandum caga bu màgget bële nga xam ne passeport diplomate di la yor, jigéen dañ ko daan takk di aye ji, waaye léegi moom mooy aye ji. May mun a nduur nee na yee yaay ne da ko bandum la fiy def, télé yëpp ne pat taba ko fi Ngoone Saali waxee day ñu ŋàbb ko comme Sénégal ñoo seytaane te man deux poids deux mesures. Wàcc leen, dem leen, bye bye Sénégal doy na, wàcc leen.